Benn bunt rek moo fi amoon. Te yaakaar naa bunt boobu ubbeeku na, muy xol yi. Te xol yooyu kenn rek moo ci nekk. Te kooku mooy caabi yi. Mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo di miftaaxu sirril aalamina. Waaye du yonent bi rek de. Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ni mu nekk miftaaxu sirril alamin, noonu la Cheikh Tidiane nekk miftaaxu sirril alamin.
La ilaha illallah.
Moo tax Cheikh Alhaaj Abdul Aziz radiyallahu anhu mi yeewu ci Yàlla, bi muy wax noonu la waxee miftaaxi sirril alamina Muhammadin, waaye wa najlihi lmaamuuni min ambaihi.
La ilaha illallah. Est-ce que radiyallahu taala anhu.
Parce que dawru yi la. Parce que xam nga dawru nubuwati ak dawru risala ak dawrul qutbaniya, foo leen fekk ñooy ànd. Loolu moo tax Cheikh Alhaaj dinaa ñëw ci loolu. Mais dama doon wax rek ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo di miftaaxu aqfaalil qulub. Maanaam xol yi bu fekkoon dañ ko caabi ngomb ko def ci ay kannaar yu mag ba nga xam ni tijji ko jafe na. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mooy caabi bi nga xam ni mooy tijji xol yi. Waaw, loolu moo tax nga dégg Cheikh Alhaaj Abdul Aziz radiyallahu anhu ci qasidaam boobu mu defoon ca hamdi wa shukri lil karimi al munimi. Waaw, boo demee ca biir muy wax naan moom yonent bi moo di miftaaxi sirril aalamiina Muhammadin. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mboole aalam yi, te ñun nag ñoo gën a tuuti ci aalam yi. Maanaa univers yëpp, ki nga xam ni moo di caabi ji leen di ubbi, secret bi nga xam ni moo nekk ci li tax boo dugalee caabi ji mu ubbeeku, nee na kooku moo di yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye du moom rek de, wa najlihi, ak ka nga xam ni gannaaw ba moo ñëw yaatal liggéeyu maamam yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Cheikh Sidi Ahmed Tidiane.
Wallahi.
Parce que baatu najl loolu lay tekki, mooy ki nga xam ni dafa ñëw yaatal gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam liggéey bi, muy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, moo yaatal liggéey bi kat. Loolu moo tax mu ni wa najlihi al mamun. Cheikh moom la ñu wóolu.
Est-ce que wallahi moom la ñu wóolu.
Waaw, moom la ñu wóolu de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañ ko daan woowee al amin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ah, moo di Muhammadun al amin.
Muhammadul Amin.
Te ba muy tudd Muhammadun al amin booba sama borom Yàlla yónneegu ko.
Est-ce que
Booba mi ngi toll ci xam naa xëy na diggante 8 at.
Est-ce que
Dig digal boobu ci lañ ko doon tuddee Muhammadun al amin, sayyiduna Muhammad al amin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que boobu li ko indi mooy dafa dem ci penku Kaaba gi mu taxaw, daal di jël yatu yi nga xam ne moom la bàyyi ma Abdullahi daan yor, jël mbootu li nga xamante ni bii ni moom la ko yaay Ummu Ayman mujje boote, jële ko ci yaay Amina radiyallahu anha, daal di taxaw ci penku Kaaba gi, mu ni man de wax dëgg Yàlla, man yonent bi dama bëgg képp ko am sa jur goo bëgg a sàmm nga jox ma ma sàmmal la.
Est-ce que Est-ce que moom yonent bi.
Waaw, ma jox nga jox ma ma sàmmal la. Boobu at yi bariwul, 8 at rek ci lay toll.
Est-ce que
Waaw, bi loolu amee waa Makka li ñuy doy waar yëpp, kenn ku ne daal di simboo say rongoñ tàmbale jooy.
Ndeysaan.
Parce que seen problème moo doon kenn ku ne yaa ngi wax naan lii am bu Abdullahi doon dund du am.
Non, ndeysaan.
Lii am bu yaay Amina doon dund du am.
Allahu akbar.
Lii am bu fekkoon Abdul Muttalib du am.
Dëgg la.
Waaw, ñu daal di jël jur gi daal di ko dénk, mu tàmbali nekk ak jur gi ci àll bi di sàmm. Dénk yooyu ñu ko daan dénk, te kenn ku ci ne li nga ko dénk soo dikkee mu delloo la ko ni nga ko dénkee woon. Looloo tax ñu daan ko woowee ci gàttal rek Muhammadunil Amin.
Wallahi wal amin.
Léegi nag comme moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki wóor, parce que al amin mooy ki wóor rek, ki nga xam ni ça il est digne de confiance, mooy ki ñu wóolu.
Wallahi.
Léegi moom nag gannaaw bi am na ku mu wóolu de.
Moom yonent bi.
Waaw.
Sallallahu
Da am na ku mu wóolu de, te ki mu wóolu ñun wax nañu ko de, mooy Cheikh Tidiane radiyallahu anhu de.
Radiyallahu taala anhu.
Moo tax Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ni wa najlihi al mamun.
Waaw waaw.
Maanaam yonent Yàlla Muhammad huwa al amin.
Wallahi.
Waaye Cheikh Tidiane huwa al mamun.
Allahu akbar. Al amin wal mamun.
Waaw, min anba'i.
Est-ce que
Hakada.
Est-ce que
Seetlu nga ko. Voilà, nii rek la tëddee nag.
Al amin wal mamun.
Ah, nii rek la tëddee, tëddewul neneen. Cheikh yonent bi mooy
مفتاح سر العالمين محمد
sallallahu alayhi wa sallam.
وندري المامون من أنبائه.
Waaw, li takuna li
لتكون لي يوم المآب ذخيرة عند اشتداد الهول يوم عقابه.
yowmal maabi. Jërëjëf. Waaw, xam nga dama doon wax rek sama façon yooyu may wax, maanaam Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, yonent bi alayhi salatu wasalaam huwa al amin.
Dëgg la, wallahi huwa al amin.
Te xam nga affaire bi nag dafa yaatu nag, parce que xam nga inna aradna al amana ala samawati wal ard Inna aradna al amaana ala alsamawati wal ard fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha.
Fa abayna. Aha.
Inna aradna al amaana ala alsamawati wal ardi wal jibal, naam, fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha, waaye wa xamalaha linsaan ndax innahu kaana zaluman jahula.
Aha. Aha, wa xamalaha
Cheikh Tidiane radiallahu anhu
Allahu akbar. Radiyallahu taala anhu.
Sharif radiyallahu taala anhu.
wax na ci lu yaatu ci Jawahir al Maani ci amaana boobu. Mais amaana boobu dafa am ku ko sama borom Yàlla jox. Amaana mooy firi lu ñu loo xam ni daal, waaw, lu cher, lu précieux.
Ñu sécuriser ko.
Waaw, ba pare, waaw kay, mu ngoog, lu précieux, waaw, lu rëy loo xam ni daal kenn xamul lu ci nekk ku dul Yàlla subhanahu wa taala.
Waaw, wallaahi, est-ce que waaw. Allahu akbar.
Loolu mooy amaana ci gàttal.
Est-ce que
Am na nag boroom xam-xam yi firee nañ ko nu nekk. Ñii ne nañ al amaana moo di waxtu juróom, muy as-salawaat al xamsa. Ñii ne nañ al amaana mooy az zakat, muy joxe azaka. Ñii ne nañ al amaana moom moo di soomu ramadan. Ñii ne nañ al amaana moo di xajju baytullahi al haram.
Est-ce que
Ñii sax wax nañ ni al amaana moom sax moo yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye nag xam nga boo xoolee siyaaqu wax bi, inna aradna al amaana ala samawaat, boo xoolee siyaaqu wax bi di nga xam ni dëgg-dëgg loolu sax dëgg dëgg Yàlla nag buñ ci dugal yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw. Amaana wallahi. Aha. Aha. Aha.
Ah déedéet déedéet, yonent bi ëpp na loolu.
Est-ce que sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di dégg nga wax bi de.
Waaw, waaw.
Waaw kay, inna aradna al amaana, nun Yàlla dañoo am benn lu précieux, ñu daal di ko jël, daal di ko exposé, daal di def benn
Aha. Appel d'offre.
appel d'offre wala bokk wala mu ngoog, daal di ni asamaan ci nga bokk, waaw yow suuf ci nga bokk, montagne ci nga bokk. Te nag nga bàyyi xel leen, asamaan ak suuf ak montagne yi ngay gis, ñoom duñ mooy Yàlla. Ah, la yaasuuna Allah.
Allahu akbar. Est-ce que dëgg la, dëgg la,
Asamaan du mooy Yàlla, du jàdd Yàlla. Suuf du mooy suñu borom, du jàdd Yàlla.
dëgg la.
Seetlu nga ko? Waaw, montagne yi ngay gis nii duñu mooy Yàlla.
Waaw, waaw. Allahu akbar.
Waaw, dañu nekk ay jaami Yàlla yoo xam ne ni ay jaami Yàlla yu jub lañ, ay jaami Yàlla yu baax lañ, ay jaami Yàlla yu tedd lañ.
Est-ce que
Moom asamaan ak suuf ak tund yii, montagne yi. Loolu waral sama borom Yàlla dal di leen tudd ni ñii wóolu naa leen ñoom. Tax mu ni amaana bi dama leen ko bëgg a dénk. Am na ñu ni amaana bi moo di lislaam ci gàttal.
Waaw.
Dama la nañ jël lislaam rek. Waaw, dinaa ñëw nag ci ni ko Cheikh Tidiane firi.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, radiyallahu anhu.
Moo raw ñëpp, moo raw gaañu de.
Waaw, la shakk wallahi. Dégg nga wax bi de?
Wallahi.
Asamaan ni moom attanul.
Asmaan ne attanul.
Asamaan ni man attanuma.
Moom joxe na ngànt.
Lislaam man attanuma ko.
Wallahi.
Daal di gàntal ci waxin. Suuf it daal di ni man attanuma, joxe ngànt.
Est-ce que
Montagne yi it daal di ni ñoom attanuñ, joxe ngànt. Waaye boo xoolee ni sama borom waxee mu ni wa xamalaha al insaan. Waaye amaana boobu nag, wa xamalaha gàddu na ko yanu al insaan, ki ñuy tuddee insaan. Insaan lan lay firi ci baatu arab?
lu muy firi?
Mooy ku gaaw fàtte, ku mën fàtte.
Laa ilaha illallah.
Asamaan du fàtte de, suuf du fàtte, tund yi duñu fàtte, li ñu xas a takk duñ ko fàtte mukk.
Déedéet, déedéet, déedéet. Waaw. Te ñoom nee nañu attanuñ.
Te ñoom nee nañ attanuñ. Fa abay na sax la sama borom Yàlla wax. Fa abay na minha wa fa abay na wa nu mu ko waxee sax?
Allahu akbar.
Waaw kay, fa abay na minha wa ashfaqna minha, la hawla wala quwwata illa billah. Ah, wa xamalaha al insaan. Léegi nag waaw, lu asamaan attanul ba tax mu joxe ngant, suuf attanu ko ba tax mu joxe ngant, tund yi attanuñ ko ba tax ñu joxe ngant. C'est-à-dire waxuma sax wax xam-xam bu sori, mais nañ jëfandikoo xel tuuti rek.
Waaw.
Kon normalement ki yara woon, ki war a yenu lii, dafa war a nekk koo xamante ni bii ni lu mu ko bon bon dafa war a mën a commandité asamaan ak suuf ak montagne yi.
Waaw. Ay.
Maanaam dafa war a mën a commander asamaan, war a mën a commander suuf, war a mën a commander montagne yi.
Suuf, aha. Montagne. Dëgg la.
Loolu waral Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ni nag gis nga insaan boobu sama borom Yàlla di wax ni moom moo yanu amaana bi, kooku mënul nekk kenn ku dul ki ñuy tudde qutbu zaman fardu jaamia.
Radiyallahu taala anhu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waaw,
Allahu akbar.
di dégg nga wax bi de, qutbu zaman fardu jaamia bi foo ko fekk mooy nekk, parce que kooku alal xaqiqa, parce que al insaan lii fag laam googu mënul firi nit ñëpp.
Waaw, waaw. Waa dëgg la de, nakira de maarifa la.
Lii fag laam googu alal xaqiqi la, li muy tekki mooy, waaw, li muy tekki mooy ki nga xam ne mooy dëgg-dëgg nit.
Est-ce que
Waaw, dëgg-dëgg nit ki. Te kooku moom, buñ ko waxee nag, mooy xutbu zaman bi.
Dëgg la.
Di fardu jaamia bi.
Wallaahi.
Waaye nag xam nga li ci doy waar mooy, il faut que ñu xam ne xutbu zaman, fardu jaamia, jamono bu nekk moom mooy nekk mawdiu nadari rabb, mooy nekk abdullahi ala alxaqiqa wa ala al itlaq. Fi mu nekk tey, xutbu jamono bi, ki nga xam ni moom moo yilif univers bi, amul dara lu sama borom Yàlla di jëflanteeg jaam ñi lu dul ni moom moo dox diggante borom beeg jaam ñi. Kooku la ñuy tuddee xutbu zaman, fardu jaamia. Moom moomu nag dafa nekk koo xam ni sama borom fi mu ne bu waree jëflanteeg Ahmad Fall wala mu war a xool Ahmad Fall, duut ni Ahmad Fall lay xool, déedéet, sama borom Yàlla du defee noonu. Xutbu jamono bi lay xool, ci moom lay gisee Ahmad Fall. Xutbu jamono bi mooy nekk ki représenté, englobé ñoo yemul ci nit ñi kese. Jinne, asamaan, suuf, ñëpp.
La ilaha illallah.
Loolu moo waral wax xamalaha al insaanu. Munul nekk benn insaan boo xam ne day mel ni Ahmed Fall mu toog, déedéet, déedéet, déedéet. Léegi nag ñu am problème ci innahu kaana zaluman jahula. Nit koo xam ni dañ ni wax ni innahu nag werante amul ci ne moom, ndax li tax mu yenu ko mooy kaana nekk na zaluman di tooñaakoon, jahulan di ko réere Yàlla. Waaw, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ni Xutbu jamono bi kay day tooñ, xutbu jamono kay day réere Yàlla.
Radiyallahu taala. Ah.
Ah waaw.
Ah.
Yow nga sañ ci moomeeluk Yàlla gi lu kenn sañul, foofu la tooñ yam waay. Te xutbu jamono mooy gën a xam ñëpp Yàlla, te Yàlla loo ko gën di xam, di gën di xam ni yaa ngi ko gën a réere.
Loo ko gën di xam, di gën di xam ne yaa ngi koy gën a
Yaa ngi koy gën a réere. Xam Yàllaa ngi yem ci réere Yàlla.
La ilaha
Loolu moo waral borom boo demee borom Mawaaqi'u Nujum doon ko wax ci waxu Seydina Abi Bakr Siddiq boobu moo waxoon. Mu Seydina Abu Bakr dafa toogoon benn bés, mel ni dafa am ku ko laaj ni ko waaw, nees di def ba xam Yàlla, ndax xam ko mën naa nekk? Waa ji bi mu ko waxee mu ni ko ah, tee nga doyloo ñàkk gee xam mu doyloo ak xam. Tee nga doyloo ñàkk gee xam mu doy la ak xam.
mu doy la ak Est-ce que.
Dégg nga wax ji de, maanaam tële ak lott ci ñàkk a xam Yàlla doy na xam Yàlla. Al ajzu an darki l idraaki idraaku. Léegi nag Muhammad ibn Arabi al-Xaatimi daf bay liggéey benn téere tuddee ko Mawaaqi'u Nujum. Soo demee ci téere boobu nag dafa def liqtibaas ci wax boobu, mooy mu mel ni dafa ni yow Ahmad Fall, yow mi wut a xam Yàlla ak di sàkku foo toll naan yaa ngi seet ay mbiru xam Yàlla ak yu kenn xamul. Nee na waa ji naa la fàttali waxu Seydina Abu Bakrin Siddiq ba de. Mooy gis nga tële ak lott ci xam ni Yàlla mënee su koo xam, doy na sëkk ak xam.
Est-ce que
Qul limri'in raama idrakan li xaaliqihi al ajzu an darki l idraaki idraaku.
Est-ce que
Dina nga wax bi de. Qul limri'in raama idrakan li xaaliqihi al ajzu an darki l idraaki idraaku. Ba yàgg mu ne xataa yonent bi xaqiqam bi, xoolal ma wax la ko nag, niveau bi ci gën suufee sax boo ci xasee àgg, jàppal ne yow mooy xam nga suñu borom. Ku àgg ci yonent bi àgg nga ci Yàlla. Ku xam yonent bi xam nga suñu borom. Waaw, léegi nag loolu xoolal transition boobu moo doy waar nag. Loolu moo waral nga dégg mu wax ni man daana bil xayrati al garraai fa huwa fatan an gaayati al ilmi birrahmani darraaku. Seetlu nga ko, man daana bil xayrati al garraa, parce que nag boo demee ci Jawahir al Maani, Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, xam nga mi ngi ciy wax niveau yi nga xamante ni bii ni xaqiqa yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon na ko transcendé. Xam nga yaqutatul xamra ak durratul bayda ak xayratul garra def dul benn. Waaw, def dul benn. Waaw, farq bi xam nga mooy fi mu ne kat dafay mel ni rek bu ñuy wax naan nit alam takun nutfa min maniyin thumma kaana alaqatan fa xalaqa fa jaala minhu zawjayni dakara. Naam, xam nga loolu yëpp boo xoolee ay marxala la yoo xamante ni ay marxala la. Xam nga marxala nutfa muy tokkantu ma ni sperme bi ko nit ki di nekk, marxala boobu bokkul ak ginnaaw bi ko sama borom Yàlla ci kattanam ak leeru yonente bi alayhi salatu salaam transformé ba tax mu nekk loolu ñuy wax alaq, muy lan lu mu deret. Parce que il faut que nit ñi xam ne yonente bi alayhi salatu salaam moom moo ñuy transformé.
Dëgg la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom moo ñuy transformé, mooy moo maanaam mooy kii soppar ñi ko ci ñun tax ñuy doon ni ñu doon.
Est-ce que
C'est-à-dire loolu foog nit ñi xam ko de.
Est-ce que
Billahi alladi la ilaha illa illa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy kii soppar ñi ko ci ñun.
Rawal, Allahu akbar.
Mooy tax tey bu ñu nekkee nutfa, bu subaa ñu nekk alaqa, gannaaw suba ñu nekk mudga, summa kasawna, summa xawma lan.
Kasawna laxma.
Waaw kay, façon yooyu. Voilà, yooyu dama xoolal, xaaral rek damay wax ni xoolal, gis nga xayratul garra ak yaqutatul xamra Ak durratul bayda daf dul benn, te nitu Yàlla lu seen may foor foor ci xaqiqa yonent bi alayhi salatu wasalaam mënoo cee passé durratul bayda. Moo tax Cheikh Tidiane daan wax naan wa fi durratil bayda aw ala durratil bayda kaana ijtimauna. Ah, nitu Yàlla yi mënuñu passé foofu, foofu la ñuy daje, foofu la ñu mën a yem. Muy durratul bayda station la ci biir xaqiqa yonent bi alayhi salatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag am na bu ko gën a suufe muy yaqutatul xamra, am na bu ko gën a suufe muy xayratul garra. Léegi nag Muhammad ibn al Arabi al Xaatimi mu ni man daana bil xayrati al garra yi, waxuma waxul ku egg de.
Waaw.
Waxul man xaasa wala man xaada.
Daana la wax.
Daana la wax. Man képp koo xam ne daana góorgóorlu na ñett ñetti jaamu Yàlla, wéetal Yàlla, jàng alquran, naa fi lay guddi, topp ab sëriñ bu mat sëriñ. Mënta ñàkk de.
Topp sëriñ bu mat sëriñ.
Nit day am sëriñ.
Waaw.
Waaw, loolu foog mu leer aussi. Waaw, dinañ ci ñëw tuuti. Cheikh Tidiane nag mooy sëriñ ñëpp.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw, ñi bëgg, ñi bañ, ñi xam, ñi xamul.
Dëgg la.
كل شيوخي فقول الحق منفردا من حضرة الغيب إلا رب أعلى.
كل شيوخي فقول الحق منفردا
من حضرة الغيب إلا
رب أعلى.
خليفة من حضرة الغيب
وادي والبي كجورنت
دون عن حضرة الغيب إن رب أعلى.
من حضرة الغيب وادي والبي كجورنت دون حضرة الغيب إلا رب أعلى.
خليفة وإنباؤه كان يمضي
في تصرفه
كل أمر بعد توباه توباه.
من حضرات الغيب وادي والبي كجورنت دون حضرات الغيب رب أعلى.
إلا خليفة ويرد
ورده العظم لا تتر
بذا أبدا إن المنائل تهمي بالمزايا.
ويرد ورده العذبة
لا تجر بذا أبدا إن المنائل
تهمي بالمزايا.
خليفة ويفقل لمن في
قياس الشيخ مجتهدا
مجتهدا قد عز إدراك ما يحويه معناه.
ويرد ورده العذبة لا تجر بلا أبدا إن المنايل تهمي بالمزايا.
خليفة ومعناه
بحر فليس العقل يدرك ما وراء طور الحجال
لو كان يهوى.
Ok, très bien. Xam nga li nga wax dafa garaaw nag. Boo bu ma ko firi woon bu subaa ñu ameeti ma ci réseaux sociaux yi. Waaye même ma ñu baal ma nag ci waxin, mais man je m'en fous, parce que xam lu tax nañ ma baal, parce que xam nga lu tax ñii di wax wax yi, man Ahmad Fall dabuma leen ci ragal Yàlla.
Ndeysaan.
Il faut que nit ñi, c'est-à-dire il faut savoir raison garder.
Ndeysaan, wallaahi.
Sëñ Babacar radiyallahu anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Sëñ bi kooku dafa ragal suñu borom.
Wallaahi, wallaahi, dëgg.
Kooku nekkul ni rek dafa déggoon arab rek, mën a woy rek, xam arud rek ak xaafiya rek noonu.
Tëdd woon ab daanukat tamit.
Waaw, di daanukatul lan? Déedéet, mënul nekk sax.
Déedéet, déedéet.
Tu vois un peu, xam nga kooku buy wax naan imdaauhu kaana yamdi fi tasarrufihi fi kulli amrin bada tuubaahu tuubaahu, war ngaa xam ni dëgg la de.
Dëgg la wér.
Lu Yàlla wéyal daa fekk Cheikh ànd ci.
Waaw waaw.
Xam nga wax ji rëy na.
Waaw, wallaahi.
Sëñ Babacar a ko wax, 92 kilomètres ñu ngi fii Tiwaawan. Man nañ ma dimbali rek ngir Yàlla, man waxuma ko.
Waaw waaw, wallaahi.
Imdaauhu kaana yamdi fi tasarrufihi. Cheikh ay tasarrufaatam ngay gis ci lépp.
Wallaahi.
Seetluwuloo ko?
Ah kañ.
Ok, xam nga wax bi rëy na de, waaye man pourtant waxuma ko nag.
Wallaahi.
Waaw, moo tax mu ne nag qul liman fi qiyaasi cheikh mujtahidan qad adda idraku ma yaxwihi maanaahu, ndax maanaahu bahrun, te nag fa laysa al aqlu yudriku ma wara tawr al xijaar. Xoolal law kaana yahwaahu. Daf ni Ma wax ko àggale li ma doon wax.
Waaw.
Voilà, très bien. Xam nga daf ni waa sëñ Babacar de radiyallahu anhu. Xoolal, dama maa ngi ñëw, damay nuyoo de, c'est-à-dire affaire bi ni mu demee la quoi.
Waaw, wallaay.
Man nii laay waxtaanee, ñu baal ma, c'est-à-dire man damay.
Noonu la, nuyool, nuyool, nuyool.
Voilà, vous comprenez un peu. C'est-à-dire xam nga sëñ Babacar, xoolal wax bi, waxin wi. Xam nga waxin wi lan la? Mooy fii ba yowmal qiyaam, lii may wax du deñ, du dandu.
Dëgg la.
Manees na koo weddi nag, waaye terewu koo am.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Si seetlu la ko.
Ah kañ.
Xam nga nit nga jàggi ko ba ci kaw, daal di koy dóor ci suuf, wan nga ko ni maa la man.
Wallaay dëgg la.
Waaye bu jugee ni manoo ma, lu ci nit man?
Kenn mënu ci dara. Doot noo xam ne yaa ko man nag.
Waaw, addina yëpp xam na ni yaa ko man.
Wallaay dëgg la.
Waaw, moom it moom, waaw kay.
Waaw.
Moom it xam na ko.
Moom it moo xam ko, dëgg la.
Te xam nga li ma la wax.
Waaw.
Waaw, léegi nag moo tax sëñ Babacar mu ne qul, waxal li man ci waa ji nga xam ni moom daal itteem du dara lu dul mi ngi wuta natt ak di xayma, estimer Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo doon kan an ak lan la ko Yàlla defal ak wax yu rëy yi ñuy wax ci moom lu ko waral.
Chérif
Waaw, Cheikh ni mu jommale piiw Yàlla bi ak ni mu ko révolutionné ba tax ku ko taggul doo mos.
Ko taggul
doo mos dara. Pour mu leer, Cheikh Tidiane yi.
Waaw.
Ah, pour yow mag ñu tagg yi ñuy tagg nii, c'est gratuit.
La ilaha illallah.
C'est pas gratuit. Doyoon na leen ñu nekk ay taalibi Tidiane, waaye yemuñ ci, dañ ko tagg.
Waaw waaw.
Am na luñ bëgg kat.
Waaw, dëgg la de.
Seetluwuloo ko?
Wallaahi.
Moo tax mu ne qul liman fii qiyaasi cheikh mujtahidan nag. Xoolal waa ji kat mi ngi góorgóorlu ndeysaan ak a farlu lool, dànku takku, te leen rek tax ko jóg mooy lan? Fi qiyaasi cheikh, natt ak di xayma, di estimer ana kan mooy Seydi Ahmed Tidiane, nan la war a toll.
Radiyallahu taala anhu warda nabi.
Sëñ Babacar nee na ku loolu tax a jóg, boo dajeek moom nee ko qad azza idraku ma yaxwiihi maanaahu.
Radiyallahu taala. Waaw. Maanaam.
Qad azza, tëna ticc. Bul wax jafe-jafe moom xëy na mën naa yombi bés.
Waaw waaw waaw.
Dafa të.
Mënta ne.
Ticc, Cheikh lépp ma të.
Ni kàkk.
La ilaha illa Allah, billahi dëgg la.
Wallahi.
Lépp mu të.
Dëgg la.
Gis nga baatu aziz boobu, même boo demee borom Munyatul Muridi bi muy wax wa baada shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al aziz al muntaqa maqaamihi al maktumi an kulli al wara siwa nabii ma waraahu wara.
وفي المحرم
غوثا، نعم، غدا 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 غوثا غدا.
وفي المحرم غدا غوثا رشيد خليفة عن المهيمن المجيد. أعطي ذاك شيخنا بعرفة حكاه من حققه وعرفه. وبعد شهرين والليالي ارتقى إلى مقام العزيز المنتقى، مقام المكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراء أو وراء
مقام المكتوم عن كل الورى سوى النبي ما وراء وراء.
أو
Xam nga qad azza idraku ma yaxwihi maanaahu. Loolu rek laa doon wute firi ni Cheikh Tidiane lépp ma të.
Wallahi.
Lépp ma të nag, dégg-dégg la laaj. Maanaa li ko Yàlla defal, kooku dafa të nitu Yàlla yi pour ñu am ko.
Te nitu Yàlla pour ñu am ko.
Nitu Yàlla yëpp nag, sans exception. C'est-à-dire il faut qu'on arrête aussi ça, dañ bàyyi bu ñuy wax ci Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu, ñu koy jël di ko dugal ci ay affaires yi tariqa.
Déedéet.
Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu, bu ñuy wax ci moom, waxu wilaaya la ñuy wax.
Wallahi.
Dégg nga ko de? Waxu wilaaya la ñuy wax. Ku am wilaaya moo tax ñuy wax. Loolu ça n'a rien à voir ak mbirum tariqa. Mbirum tariqa après la. Moo tax Sëñ Babacar mu ni qad azza, dafa të ticc, idrakuma, daw ba àgg ba jot xam ba dajal Noonu nga koy firi. Daw ba àgg, jot xam ba dajal.
Est-ce que
Idraakuma yaxwiihi, am na ko, làq na ko, maanaahu, maanaa la ko Yàlla defal ci ay maqaama, firee ko noonu.
Allahu akbar.
Ñu ni ko waaw, Cheikh Tidiane maqaamaam yi nu mu mel ak nu mu toll? Sëñ Babacar radiyallahu anhu mu ni gis nga Seydi Ahmed Tidiane, booy seet maqaamaam yi dafay samandaay géej. Géej lépp a ngi ci biiram. Mënee su ko dajal, mënee su ko xam ba jeex. Moo tax mu ni maanaahu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, li ko Yàlla defal ci wàllu batin, defal ko ko ci ay may ak i maqaama fa moom, baxrun géej la.
Wallaahi.
Te nag fa laysa al aqlu, déetum xel, yudrikuma di jot wala muy àgg ci xam la nga xam ni, dégg nga ko de, kaana loolu nekk na waraa tawril xijaa, maanaam ci ginnaaw xel, xel munu fa àgg ba di ko xalaat. Xel li ci kanamam la mën xalaat, mënul xalaat li ci ginnaawam.
Dëgg la.
Mu ni law kaana yahwahu, yellante kon xel bëgg na ko waaye mënu ko am, mënu ko def. Seydi Ahmed Tidiane li ko Yàlla defal ci ginnaaw xel la ne, moo tax nit mënu ko xalaat. Moo tax boo demee ci maanaahu boobu baxrun fa laysa al aqlu yudriku ma waraa tawr al xijaa law kaana yahwaahu, nga gis ku mel ni Seydi Ibrahima Rayaxi radiallahu anhu, moom it daal di ni Cheikh Tidiane moo di gawsul baraya Abul Abbaasi Ahmad la tudd, Ahmad maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi.
البرايا
Radiyallahu taala anhu.
عباس أحمد من
معناه
أعظم أن يجلى بقرطاس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
شيخ غوث البرايا
أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
واو صائر
بالعزم لا تغلب إلى الياس، واصحب أخ الحزم ذا جد إلى فاس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
شيخ واشرح متون
صبابات لجيرتها وحي حيا بهم قد كان إناسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
شيخ تجان وقل لهم ذلك
المضنى وحقكم باق على العهد ذو وجد بكم راسي. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
وذاك الذي نال
ما لم يحويه بشر من العطايا ولم يعرف بمقياس. غوث البرايا أبو العباس أحمد من معناه أعظم أن يجلى بقرطاس.
Jërëjëf, xam nga dam doon wax rek ci
Waaw.
Maanaahu bahrun.
Waaw, maanaahu bahrun radiyallahu taala anhu.
Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, maanaahu sëñ Babacar dani ki nga xam ne day wut a xam li Yàlla defal Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, nee na teel koo wax ni ko li nga bëgg mënta am, mënta nekk. Xel mi nga xam ni mooy xalaat ak a daj, xel moomu mënta jëm ci mbiri Seydi Ahmed Tidiane, ndax la ko Yàlla defal ci ginnaaw xel la nekk.
Laa ilaaha waraatawul hijaa.
Dégg nga ko de?
Wallaahi.
Moo tax nag ku mel ni Seydi Ibrahima Rayaxi, gis nga radiyallahu anhu bi muy wax, mu ni Cheikh Tidiane daf ko présenté nag. Xam nga dafa ni zaaka alladi naala maa lam yaxwihi basharun min al ataaya Walam yuraf bi miqyaasi. Kon nag qul liman fi qiyaasi cheikhi mujtahidan qad azza idraakuma yaxwiihi maanaahu. Moom mu ni gawsul baraaya Abul abbaasi Ahmadu man maanaahu azamu an yujla bi qirtaasi.
Radiyallahu taala anhu.
Cheikh gawsul baraaya mooy xettali ku Yàlla yett ngay mbindeef, am na lu Cheikh Tidiane doon ci yow. Wax boo ko xamee ak boo ko xamul. Loolu mooy xawsul baraaya ci gàttal rek. Waaw, yaa qutbu, yaa gaws, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntaha amali, billahi yaa qamaru. Lii nun koy waxee nit.
Laa ilaha illa Allah.
Ah, xanaa dégg wax bi? Yaa qutbu, yaa gawsu, yaa mawlaaya, yaa wazaru, yaa muntaha amali. Ba pare ni billahi yaa qamaru. Xoolal loolu sax xëy na kii na yaqul yaa muqtada alxaali fi xarfi nida wa yaa giyaasa kulli munaadin. Kii ni gawsul baraaya. Sëriñ bi xam nga lu mu doon. Wallahi ibaratuna shatta wa maanaka waxidu falkullu ila daka aljamali yushiru.
يا علي الأقطاب والأغواث والأوتاد طرا غوثنا الصمداني.
Chérif.
Ali al aqtaabi.
يا علي الأقطاب.
Waaw, Cheikh Tidiane, xutbu yi kowe nañ lool, waaye moom moo di seen xutbu, moo tax moo leen tiim sut leen. Loolu mooy yaa Ali al aqtaabi.
والأغواث.
Nee na ku musa doon sangu jamono, yow Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu yaa dib sangam.
والأوتاد طرا غوثنا الصمداني.
Xool wal awtaad, nit Yàlla yi nga xam ne ñoo téye jamono ni montagne yi téye suuf. Waaw, amma yatasaaluuna an annabi al azim alladi hum fihi muxtalifun kalla sa yaclamuun thumma kalla sa yaclamuun alam najcal al arda mihaada wal jibala awtaada, jamcu watad la, awtaada. Yaa aaliya al aqtaabi wal awtaadi, naam, wal axwaasi wal awtaadi.
يا عالي الأقطاب والأغواث والأوتاد طرا غوثنا الصمداني.
Waaw, xam nga wax bi leer na léegi. Xoolal, yow mi tiim xutbu yi, yow mi tiim képp kuy xettalu jamono, yow mi tiim nitu Yàlla yi nga xam ni seen may ci Yàlla rëy na ba Yàlla dénk leen jamonoom ñu téye ko ni montagne yi téye suuf. Ñoom ñépp turran sans exception. Yow Cheikh Tidiane yaa leen tiim sut leen, yaa leen di commandé. Yow la ñuy xëyal, yow la ñuy gontal.
Ndax yaa man yumiddu al-aarifiina bi faydihi Cheikh.
Waaw, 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 xawsana samdaani.
غوثنا الصمداني.
Waaw, Sëriñ Tidiane radiyallahu taala anhu maa la ko wax, mooy sunu xettal ñun ñëpp, moom lañ jublu. Cheikh mooy Kaaba gi, moo tax natuufu xawlaka di.
يا من يمد العارفين.
Yaa man Cheikh, yow yaay ki nga xam ni yu middu yaay tëbb, waxuñu waja waja yi mel ni Ahmad Fall, waaye al aarifiina.
يا من يمد العارفين.
Yow mi nga xam ni yaay tëbbi xam-xam, barkeeg leer ak i may ak i yokku ca Yàlla, al aarifiina, ñi xamee ci Yàlla di xamee ci Yàlla, yow yaa leen di tëbb ay leer, yow Cheikh Tidiane.
بفيضه.
Bi faydihi, ci sa tëbb mi ngay jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
بيضا.
Moo xam ñu weex la.
وسودا.
Moo xam ñi ñuul la.
دون ما نكران.
Lii may wax ku xamula koy weddi, waaye du lu ñuy weddi. Duuna ma nukraani, lii du wax ju ñuy weddi. Ba bàyyil ma nuyoo, dégg nga. Léegi bu ko defee Cheikh Tidiane nag radiyallahu anhu moom daf di xawsul baraaya Abul Abbas. Ahmad nag, Ahmad nag la tudd. Ah, Ahmad la tuddee. Xam nga Ahmad nag li muy tekki mooy ki gën a jekk ñëpp taxawaay ci diggam ak Yàlla. Loolu la baatu Ahmad di firi. Dégg nga ko, ki gën a jekk ñëpp taxawaay ci diggam ak sunu borom tabaraka wa taala. Cheikh Tidiane dafa jub. Moo tax koo gis mu koy dingat dafa alko. Affaire bi soxlawul ay kii de, nekk fii di weranteeg di tontonte. Amul problème, bu ëllëgee Yàlla ate ñu, bu ñu amul dëgg ñun nañ dem safara, garaawul. Waaye kay jërul tontu. Am na koo xam ni toog lekk ceeb moo gën a sedd di ko tontu.
Wallaay wax nga dëgg.
Tollu ni.
Fii ba yowmal qiyaam mënuñ tere Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu nekk aaliya al aqtaab, nekk aaliya al axwaas, nekk aaliya al awtaad. Turran. Xoolal, xoolal, ma wax la ko nag, xoolal, duuna ma du xawsana samdaana.
Sëñ Ahmed.
Waaw.
Tabaarakallah, mu mel ni ok si, salaamaaleykum.
Yal na Yàlla mottali liggéey yëpp.
Amin.
Ah, xam naa ne seen chaîne bi daal sagu réew mi rek, sagu àdduna yëpp la.
Dëgg la si.
Kontaan nañu, bég nañu. Ñu ngi si woon nag suñu doom Ahmed Sall bu wax suñu doom, suñu goro.
Wallahi, wallahi.
Ndax mi ngi denc sëtu Serigne Babacar Sy.
Radiyallahu taala anhu.
Te loolu itam cër la bu ko Yàlla boole Cheikhul Khalifa.
Dëgg la si.
Boole ko ak maamam El Hadj Malick moom Oustaz Ahmed.
Radiyallahu taala anhu.
Kontaan nañu, bég nañu.
Jërëjëf si, jërëjëf si, ñu ngi lay ziar bu baax nag ñun tam.
Jërëjëf. Ñu ngi nangu seen ziar, ñu ngi ziar itam suñu doom ji nga xam ne Oustaz Ahmed, Oustaz Mouhamed Niang.
Waaw, wallahi.
Moo yore liggéey bi, di borom xam-xam, di suñu soppe, di suñu doom, di suñu lépp. Oustaz Ahmed itam di suñu doom, di suñu soppe, di suñu goro.
Wallahi.
Yàlla dogal itam ca dëgg-dëgg. Du li mu jël suñu doomu, suñu sët, waaye ku ko gis moom Oustaz Ahmed, ku ko gis rek sopp ko.
Dëgg la.
Dafa yiw, dafa tey, dafa baax.
Dëgg la, dëgg la, wallahi.
Itam rek am na lu ko Yàlla defal.
Wallahi, wallahi si.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf si.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Waaw, nga nuyu ma Oustaz Ahmed bu baax.
Waaw, sa Ahmed mi ngi lay dégg si. Tabaarakallah.
Ah, Oustaz Ahmed moom soppe la, xarit la, goro la, lépp la.
Wallahi.
Ni ku baax la, ku yiw la, soo ko xoolee rek xam ne rek am na lu ko Yàlla defal. Loolu moom Yàlla moom moo koy def ci nit. Siimaahum fi wujuuhihim min athari sujud wa min athari ashyaa uxra kathira.
Wallahi.
Oustaz Ahmed Niang moom suñu doom la, ndax papam, suñu maam Safeetu Niang mooy maamam, maam Safeetu Niang moo jur Alaaji Abdoulaye Sy.
Dëgg la si, dëgg la.
Sawru Niang mi ko jur itam nag nekkoon kenn ci ñun ci biir ak ci biti.
Dëgg la si.
Tabarakallahu, Cheikh Ahmed Tijani moom kenn la rek.
Radiyallahu taala.
Yàlla dollee fayal Cheikh Cheikh.
Amin.
Maa ngi fàttaliku 1951 bi sa maam Alaaji Abdu di way: qulu liman qad laxaani fi xubbi Cheikh Tijani, fa hal alayya min ismin fi daaka am ana jaani. Alaaji Abdu wax de boobu man maa ngi toll ci 11 at. Li anna cheikhi saqaani min faydihi bil banaani hatta imtalatu jifaanan fa sirtu daa yamaani. Man Abdou Aziz damay tëñëx tëñëx rek, Cheikh di ma poussé may dem. Maa nga ci xadara dem ndax Cheikh moom moo ma dooleel.
Wallahi.
Yàlla na leen Yàlla fayal.
Amin.
Maa ngi fàttaliku fi lay jëree sama, fi lay téye sama wax. Sama pap Khalifa 1951.
Waaw.
51.
Est-ce que Est-ce que
Muy bi mu wooyee amat mazayahu. Alhamdulillahi hada cheikhu rabbaahu. Xayrul wujudi alladi alaahu mawlaahu. Boobu Tiwaawoon ñëpp dañuy wër di ko bindalu.
Wallahi.
Boobu maa ngi sama 11 at, waaye am na ku ñuy wax Oustaz Dem. Tukulóor la woon. Dañu dafa daan dafa rafetoon dina te gaaw, ku ñëw ku bind, ku mu bind rek nga fay ko 200 francs.
Est-ce que
Ah, ama Cheikhul Hadj Seydi Aboubacar nag dafa mel na daal bi ma ganee àdduna, sama papa yëgal ko ko, dafa ne hani andi dabaaxil qulubi li rabbihi.
Ndeysaan.
Hani andi dabaaxil qulubi li rabbihi qad basharahu mawlaahu qurrata ayni. Ayaa mubligan minhu risalata faslaman jazaka al ali min fadlihi thumma xayrihi.
Est-ce que
Way jur wu ñu bëgg bu baax ak sama sopp ba sama mag ji ma ngeen na mu de un an et demi.
Est-ce que Waaw, Ndeysaan.
Papa Malick Sy. dama ko tudde woon gis sopp. Saa yu ñëwee maag Moustapha Sy bi booy burtu bi ca Tiwaawan jóg mu jóge te nga jàng alxuraan fa la doon jàng. Su ñëwee sama papa ne bu ne ana Baye Malick. Ñu woo papa Malick, mu ne ko say gën a ngoog.
Est-ce que Gis naa papa sa xasida bi, inni bi xubbil Mustafa al Adnaani wa bi xubbi Cheikh Ahmad Tijani.
Ñu ngi sant bu baax a baax. Xustul bihaara.
Wallahi.
Xustu albihaara zaxiraati muyammiman sawba alxaqiqati talib alirfani.
Wallahi.
Fa hunaka niltu maratiban min rabbina wa mawahiban fadli mannaani. Bari na, bari na, bari na.
Wallahi.
Cheikh mooy cheikh rek.
An
Mooy moo tëbb ñëpp.
Anwaaruhu asraaruhu.
Bi batini.
Wallahi, ramzun li kulli xaqiqatin wa maani.
Xaqiqatin wa ma mu ngoog boog yow doog da bëgg moo yegg fu waaye yow ma muy xaala gasi.
Wallahi, xaala gasi.
Cheikh dafay jëflante ak man te dama naan sama baay man moo ko fay. Mais à l'âge de 20 ans, 1962 la ma yóbbu Madina Munawwara.
Est-ce que
Ma def fa 3 ans. Jàng ci jamaat islam yi, am samay diplôme. Waaye xam nga Serigne Mbaye Mansour mooy sama mag, di sama lépp, di sama sëriñ, di mooy sama lépp daal. Boobu ma nga keer. Waaye daal léegi daal fii daal njàng bi baax, waaye daal Damay rocc ko rek, jël pied rek, ànd ak Cheikh Tidiane Sy Alaaji mi ma àndaloon, sama papa yebal ñu daw dem Keer fekk fa sëñ Babacar.
Est-ce que ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que
Ndax sëñ Babacar Mansour itam mooy sama mag, mooy sama soppe, mooy sama sëriñ, mooy sama lépp.
wallahi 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 wallahi.
Ila alxibbi ila alxibbi wabni al-ammi cheikhi Abi Bakri. Xasida bu rëy laa ci def ci moom.
Waaw waaw, wallahi wallahi.
Sama papa ne ma ndax yëg sëñ ba yëg na ko, ma ne ko yëgagu ko de pap. Ma ne ma comme que gàmmu Ndar gi ñëw na te daayira Safatul Axyaar ñëw ci yaayam bu rëy bu ñu fa def, bu ko jàng fenn, demal ba ci tànt ba nga jàng ko, du ñu xam ne sëriñ Mbay mooy sëriñ jaayante nga ak moom.
Est-ce que allahu akbar. Est-ce que
Waaw wallahi, loolu de moo fi nag.
wallahi wallahi.
Sëriñ Cheikh Tidiane Sy itam moom di doonoon kenn ci man, def naa ci moom marsiya boo xam ne macha allah. Sëñ Abdoul Aziz Al Amin moom xaddis wala xaraj, moom kenn Abdoul Aziz topp Abdoul Aziz nadbu waasitatul iqdi wa mafxaratul abaai wa diini wal jaddi.
Waaw waaw.
Fa antum yow Abdoul Aziz Al Amin Junior, fa antum lada al ashraafi taaju ruusihim wa antum lada al aqraani fardun bila niddi.
Allahu akbar.
Yal na Yàlla taal ci seen barke.
Allahu akbar. Amin amin amin.
Hani ah sëriñ Mansour borom daara ja, waa daayira bi di ziyaare si waa daara ja, ma ne hani an li iidil ilmi id yatajaddadu wa bushra lana fal yawma iidun muxalladu fa iidun bihi nilna alfalaaxa wa kayfa la wa ahmaduna almansuuru ramzun wa maqsadu tara annaasa afwaajan ilayhi, moom sëriñ Mansour ilayhi tazaaxamu yasuquhum wuddun wa lil kulli mawridu.
Waaw waaw. Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar.
Tabarakallahu tabarakallahu tabarakallahu, Yàlla doole taaj seen barke.
Macha allah. Tabarakallah. Amin amin amin.
Jërëjëf jërëjëf.
Wallahi wallahi si. Yaa ngi dem ba ci biir xasida nga naan faj.
Sidi Ahmad nag maa ngi ko, Sidi Ahmad maa ngi koy gërëm. Sidi Ahmad moom sama doom la, sama sët la, dama ko jur ci wàll yëpp.
Waaw Sidi Ahmed. Ndeysaan.
Te itam sama baay Moussa Ali Mbaye moom Cheikh El Hadj Malick ca Ndar ga jëkk sëñ Yàlla Cheikh El Hadj maam jëkk muy ñëw ci wàll loolu yàgg na.
Ndeysaan. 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 Ndeysaan.
Baye Dagoor Mbaye ñoom ñëpp samay baay lañ, Baye Moussa Ousmane Samb, Baye Rawdu Samb, man maam Abdou Wele boobu gune la, waaye nag tabarakallah mag ñi dañ ma bëggoon.
Wallahi. Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama papa Mansour nag moom papa rek la ma daan wax. Def naa ci moom ay xasaay te xam naa ne naa la ko mas a woon.
Ndeysaan ndeysaan.
Cheikh El Hadj Mouhamadou Mansour Alaaji Abib Si moom ma jox directeur 1955, sama baay boole maag moom.
Incha allah incha allah si. Incha allah. Wallahi.
Ah, muy sama sëriñ di sama goro, ndax tabarakallahu maa ngi denc doomam muy taaw, man may taawu Alaaji Abdu.
Wallahi.
Yal na Yàlla dolli mucc, Yàlla dolli jàmm.
Amin amin amin.
Maa Umar jërëjëf, maam Umar jërëjëf, jërëjëf ñëpp yéen ñëpp ñëpp a ngi leen di suivre.
Wallahi. Jërëjëf jërëjëf si. Wallahi papa ci biir xasida bi dama ci gis bayit bu yéeme fa jamaalu Taaha fi lwujudi wa nuurihi wa kamalihi wa jalalihi sinwaani.
Fil wujudi. Waaw,
C'est est-ce que wallahi.
doy na waar. Ak fi ma naan bihi al aqtaabu naalu kulla sirrin fahaamu fi matahaati aljamaali fa anta alxatmu walkatmu almukanna abal Abbas ya xasan alxisaali sara sirru nubuwati fika xaqan ndax kat fa nuuru shamsi baadin fi zilaali.
Waaw waaw. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hada billahi tawfiq wa ilayhi wa ilaykum wa alaykum wa alayna taxiyatullahi wa barakatuhu wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha allah. Jërëjëf. Jërëjëf si. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha allahu taala. Mu nekk
أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا
waaw. Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Maodo Si neena Abal Abbaas yaa kanzal maali wa yaa faxra zamaani bila misaali.
مثال. أما ويا فخر سرين مولانا أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
Abbaas yaa kanzal Sëriñ Maodo ne Sëriñ Maodo Si neena Abal Abbaas yaa kanzal maali ويا فخر الزمان بلا مثال.
معالي ويا فخر سرين مولانا ويا بدرا يشع بكل قطر ينير الكون يهدي للجلال.
أدراني يشع ولا ينير الكون يهدي. أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
معالي ويا فخر سرين مولانا فهذا قلب عبد ذو اضطرار يؤمل منك فيض البيتوالي.
قلب عبد المودنا توالي أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
يا كنز المعالي ويا سرين مولانا وما لي غير باب
غير باب من ملاذي ولا
أيا شيخي فجد لي
بالوصال أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
فصرم العادل
للمحبوب شيء أشق على المريد من
الانفصال.
أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
تبناك
الرسول وقال إني مراقيكم إلى سبل المعالي. أبا العباس يا كنز العالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
فأنت
الختم والكتم المكنى ولاي
أبا العباس يا حسن
الخصال. أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
نبي الأقطاب
نالوا كل سر ولاي فهموا في متاتي المولى أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
سرى
سر النبوة فيك حقا فنور الشمس باد في المولى أبا العباس يا كنز المعالي ويا فخر الزمان بلا مثال.
Barakallah, jërëjëf sëñ Ahmed. Barakallah, xol sedd na, xel dal na.
Waaw.
Macha allah sëñ Ahmed.
Waaw, moom day kéemaan la rek.
macha allah Taala.
Waaw.
Li nga xam ne kilifa gi woote na. Macha allah.
Waaw.
Loolu rek dafa sedd xol.
Waaw.
Waaye xasida yi nga xam ne junj na ko sëñ Ahmed way ko léegi.
Waaw.
Fekk ñuy wax ci Abal Abbas yi.
Waaw.
Radiyallahu taala anhu.
Waaw.
Moo tax il faut ma bàyyi la rek incha allah nga continuer. Yaa ngi ci nuyoo bi.
Waaw, dama doon wax rek faf sëriñ bi dugg.
Wallaahi.
Ndax wax dëgg Yàlla sëñ Maodo moom suñu bàyyi la comme ni mu ko waxee.
Waaw wallaahi.
Loolu dëgg la.
Wallaahi wallaahi.
Suñu sëriñ la comme ni mu ko waxee, dëgg la.
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Waaye itam ànd ak loolu yëpp, yàgg naa wax ni boroom xam-xam bu em ni moom, kuy waxal Yàlla rek, maanaam sans commune mesure, nga xam ni wax bi amul parparloo, amul dara, da nga wax rek lillahi lillahi taala, di nga xam ni boroom xam-xam bu em ni moom ku ko am cim réew mën nga koo tiitaru.
Ci dëgg-dëgg. Wallaahi.
Wallaahi.
Wallaahi dëgg la.
Wallaahi.
Wallaahi.
Du dëgg? Waaw kay, parce que nag boroom xam-xam am na ba tàyyi ci jamono.
Wallaahi.
Boroom xam-xam bind na ay qasaid ba tàyyi ci jamono. Gis nañ fi ñoom Antaratu ibnu Shaddad, gis nañ fi ñoom Zuhayru ibni Abi Sulma, gis nañ fi ñoom nu ñu koy waxeeti Imruul Qays, gis nañ fi ñoom Nabixatu Dubyaani, gis nañ fi borom muallaqatu sab'a, ñoom Tarafatul Abd, ñoom Tarafatu ibnul Abd, gis nañ fi shuara sittil jahiliya mi ngi fi, ashaaru shuara sittil jahiliya mi ngi yëpp mi ngi fi. Waaye ndax ñoom liñ doon wax bokk nag li sëriñ bi di wax?
Déedéet.
Ñoom da nga leen dégg ñu wax ni Abal Abbas yaa kanzal maali wa yaa faxra zamani bila misaali.
Déedéet déedéet. Ah, waxuñu ko.
Ñoom de ay xifaa nabkil ahib mu xawma lan xifaa nabkil ahibata min zura nu ñu ko waxee sax, fa xawmali bi siqti liwaa bayna daxuuli fa xawmali, façon yooyu de la.
Waaw.
Yooyu la ñuy wax.
Yooyu la ñuy wax de.
Du dëgg?
Wallaahi.
Da nga leen dégg ñu wax ni sara sirru nubuwati fiika xaqan fa nuuru shams baadin fil hilaali. Loolu boo mosul dara ci Yàlla, xamuloo yonent Yàlla Muhammad, amuloo benn cër ci xadarab Sidi Ahmad Tidiane yi, doo ko man wax.
Dëgg la.
Xam mi ngi may dégg?
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Lii mu wax noonu, sara sirru nubuwati fiika, ba pare ni xaqan ni gis nga fa nuuru shams baadin fil hilaali. Moo tax cheikh ak yonent bi, boo leen bëggee teqali da ngay indi problème.
Wallaahi.
Moo tax sànq bi may commencé ma ni la dawru yi ñett la.
Dawru yi.
Dawru yi ñett la.
Dafa am dawru nubuwati, am dawru risalati, am dawrul qutbaniyati. Man la yii duñ teqali ko.
Déedéet.
Xam nga foofu laa tàmbalee sànq.
Waaw waaw, wallaahi.
Waaye maa ngi ñëw rek, xam nga sëriñ bi, suñu baay bu baax boobu di Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo.
Hafizahullah wa raa.
Xam nga olof dafay faral di wax ni uude moom lu mu wax ci béyu feebar dañ naan der bee tax.
Dëgg la.
Mais grawul, amul problème. Même bu ñu waxee loolu amul problème, parce que xamul tax. Billaahi li ñuy wax dëgg la. Li ñuy wax nii dëgg la.
Wér na.
Am na ci jamono ay borom xam-xam yoo xam ni approche yi ñuy waxee ak thème yi ñuy développé ci seen ay, maanaam agrad yi nga xam ni moom la ñuy développé ci seen ay woy. Sëriñ bi kooku boo xamee tuuti rek di nga xam ni ñii amuñu nawle ci fànn wii. Waaw, sëñ Maodo kay moom bul jëlandoog moom xalima.
Déedéet, déedéet.
Man shaa'ir la, Ahmad Fall man.
Waaw, dëgg la.
Waaw, man damay woy. Dégg nga wax ji noonu, xaaral dafa ndànk rek. Waaye dama laa bëgg a wax ni la li c'est-à-dire li may wax dafa am lu ma ci xam. Loolu laa bëgg a wax.
Waaw.
Dégg nga wax ji, maanaam du ko xamul mooy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëriñ bi maanaam bul jëlandoog moom xalima. Waaw, bu mu laa nasran wala shi'ra, bu mu nekk wesar, bu mu doon woy. Di dégg nga wax bi de.
Wallaahi.
Waaw, man dem naa seet ko, fekk mu oolu ma, ma ñëw ñu toog ñu waxtaan. Keroog bi ma ñëwee ma bëgg a toog ci suuf, mun ma la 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 la.
Wallaahi, wallaahi, noonu lay def.
Ijlis bi janibi.
Wallaahi, wallaahi.
Anta habibi.
Wallaahi, wallaahi.
Jugal toogal ci sama wet. Ma gàntal ba sonn, mu daal di ni alak mikk danaa toog ci wetam.
Allahu akbar.
Waaw, ma toog ci wetam, mu jël loxoom dugal ko ci sama loxo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mu du may bëgg sax di wax yooyu parce que vraiment yooyu moom baax na lool, am na lool solo.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Waaw,
Waaye comme moo ma terale loolu rek, mënoon naa ko denc.
Dëgg la.
Waaw, loolu la daal.
Teraanga Teraanga ju rëy la, macha Allah.
Waaw. Waaw, doo xam nga wax bi ah.
Wallaahi.
Waaw, ñu man ak moom ak Yàlla ñu toog ñu wax. Mu wax ma lu bari, gis nga li mu wax nii. Mu wax ma ci lu bari.
Est-ce que
Mi ngi may dégg. Mu wax ma ci lu bari. Ci wàllu njàngam. Yow nga toog ak sa baay.
Waaw.
Toog ak sa sëriñ.
Wallaahi.
Déglu leen yéen xale yi, yéen a moom lii. Ce message, c'est pour vous la jeunesse. Nga toog ak sa baay bu yem ni Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo. Mu wax la moom jaar-jaaram ci wàllu njàng moom. Ba wax la at yi nga xam ni ci la dem Madinatul Munawwara. Ci ndigal Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Mu ni ma bi may dem di dem Madinatul Munawwara, Ahmed, Ahmed, mu ne ko la béyk, mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz bi may dem daf ma waaw jox bindal ma ijaza.
Ndeysaan.
Booba 19 ans laa am. Te di nga wax bi de. Waaw, bindal ma ijaza. Nee na booba 19 ans laa am, mu dem Madinatul Munawwara mu jàngi xam-xam. Naam, ba léegi mu wax ma fu bari fu mu jaaraan ci wàllu xam-xam. Ba pare wax ma digganteem lu bari ci digganteem ak suñu góor gi paa bi ah. Xam nga suñu góor gi paa bi.
Cheikh Sidi El Hadj Malick.
Waaw kay, mu wax ma ci lu bari. Gars yi ñuy bañ a dégg dafa saf xorom, mais dëgg la nag, dëgg la nag, dëgg la Yooyu dëgg la de.
dëgg la, dëgg la. Dëgg la, radiyallahu taala anhu.
Ok, maanaam Si Hadj Malick damay wax naan du moroomu pay.
Dëgg la.
Dëgg non, kaay ma wax la ah, gis nga li ñuy wax nii. Waxuñ ko pour ay, c'est pas un slogan. Billahi xaqiqa la.
Wallaahi.
Xaqiqa la de. Du moroomu pay. Ñun ñoo koy wax nii ne ñoom mosuñ ko def moroom.
Dëgg la.
Déedéet, paa yi bu ma koy wax mooy ña jamonoonteeg moom di wali yu njaboot jamonoonteeg moom di boroomi xam-xam. Dafa bokk ci ngëm Yàlla nangul nit li ko Yàlla defal.
Dëgg la.
Ci ngëm la bokk.
Radiyallahu taala.
Sëriñ bi nag Cheikh El Hadj Malick Sy mu moo de xool mu wax ma nag lu bari ci digganteem ak góor gi, rawatina góor gi fi nekk nii. Waaw.
Alxalifa.
Waaw.
Est-ce que
Xam nga moom mag mu garaaw la moo xam ni man ñeme ñu ma ko, moo tax ay affaire am du ma ci sori.
Dëgg la de, wallaay.
Non, moom xam na, man xam naa. Xam nga man nekkuma di wax nii rek.
Dëgg la de, dëgg la de.
Barke Cheikh Tidiane.
Rawal, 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 rawal.
Moom xam na.
Rawal.
Man xam naa.
Wallaahi, wallaahi.
Li moom xam na mooy ni xam na li tax du ma dugg ci yëfam. Comme nii nit ñi def nii.
Waaw.
Déedéet. Am na koo xam ni li gën mooy barkeeloo ko. Li gën mooy jariñoo ko. Li gën mooy jàngeel ci moom. Li gën mooy fexeel ba moom ni mu mel ba àddina yëm naw ko. Nga ñett ñetti ba jéem ne mel.
Est-ce que
Ça, c'est le plus important. Moom dafa nekk une figure emblématique. Moom Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour, de la modestie et de l'humilité.
Oui.
Sëriñ bi comme ñun sax ni ñuy tege kol nii xaw a kii nii, sëñ Babacar Mansour rarement ngay gis mu teg kol ci baatam.
Wallaahi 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 wallaahi.
Wala seetlu leen ko.
Ah kañ.
Sëñ Maodo noonu, beneen paa bi ci des tam noonu.
Wallaahi ka ci université ba.
Waaw, moom tam noonu. Uuf, seen affaire moom man dama ci dul bëgg a sori parce que xam nga mag mu bëggul ku ko weer, bul ko weer. Weer mooy am na lu ko Yàlla defal loo xam ni lam ca mën a wax rekk la cay wax. Xoolal xoolal bii pa.
Waaw waaw wallaahi. Allahu akbar.
Xool ko rek.
Wallaahi.
Moom boo xoolee rek da ngay doyal.
Wallaahi.
Da ngay xool rek doyal. Kontaan. Han kay ku yàgg ak Yàlla saf ci Yàlla am dara ci Yàlla waay.
Wallaahi dëgg la.
Lu yàgg ci njaw di njaw, suñ Babacar moo ko daan wax. Nit mënoo di xëy ci Yàlla, di gontu ci Yàlla, doon nitu Yàlla, di doomi nitu Yàlla, ba pare di doo am ci Yàlla dara, manta ne waay.
Manta ne, manta ne, manta ne.
Gis nga nekk sëriñ bi Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo, dama ni ay woykat daa nañ am, ay shaa'ir, ay adib daa nañ am, dégg nga ko de, ay balaaxiyuun daa nañ am, ay masaqin daa nañ am. Xam nga ñun dañ daan jàng ci adabul arab yi, ñu daan wax naan Abu Tayyib al Mutanabbi jamono dootul gis ku mel ni moom. Ma leen ah, xanaa daa jamonoon teelu ak sëñ Maodo. Man xam naa Abu Tayyib, jàng naa woyam, xam naa ko.
Waaw.
Jàng naa woyam.
Waaw wallaahi.
Peese naa ko. Wax dëgg Yàlla, borom xam-xam bu kenn lam-laamewul la moom Abu Tayyib al Mutanabbi. Moo tax dañ ko daan woyal ñoom balaaxi yu ni ma raa annaasu thaniya al Mutanabbi wa ayu thaanin yura li bikri zamani Ibnu Jinni moo waxoon loolu ci xaqam. Moo ni jamono dootul gisati ku mel ni Abu Tayyib al Mutanabbi ci wax bu yenu xikma ak wax bu yenu balaaxa ak baraaxa te rafet ci waxinu arab. Kenn dootu ci gisati ku mel ni Abu Tayyib al Mutanabbi. Maa raa annaasu thaniya al Mutanabbi. Ba yàgg mu ni wa ayu thaanin yura li bikri zamani. Nee na Abu Tayyib al Mutanabbi jamono bu fekkoon benn jànq la am, mooma ci taar, mooma ci lépp. Waaye gis nga loolu dama ni daa fekk rek jamonoon teewul ak Cheikh El Hadj Malick Sy moom.
Wallaahi dëgg la.
Barke Cheikh Tidiane yi li may wax nekkul pour wax ay wax yu kii wala déedéet. Moo tax man du ma bëgg sax di wax yooyu. Waaye li ma dama ko xam parce que nag xam nga kii mos fii tuuti, mos fee tuuti, c'est kooku war naa mën a waaw xayma tuuti.
Dëgg la.
Du dëgg ah.
Dëgg la.
Waaw kay. Xam nga Abu Tayyib al Mutanabbi ñun xam nañ ko, xam nañ jaar-jaaram, xam nañ ni buur yi la daan way. Xam nga xam nañ ko ñun.
Waaw.
Buur bi mu daan njëkk a way mu ngi tudd Sayfu Dawla. Gis nga daal bu rafet bi mu def ci moom. Li kulli imri'in fi dahrihi ma taawada wa aadaatu sayfi dawlati taana fi l-ida. Xam nga xam nañ ko ñun, xam nañ Abu Tayyib al Mutanabbi. Way na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi kun xaytu chita tasir ilayka rikaabuna fal ardu waxida wa anta al awxadu anne yakunu abal bariyati aadamu abuka wa thaqalaani anta Muhammadu. Xam naa Abu Tayyib al Mutanabbi sëñ Maodo dul moroomam parce que dañu bokkul li ñuy wax, dañu bokkul sax fu ñu leen maye. Da mel ni bi ma fi waxee ni Seydi Hadj Malick du moroom Limaam al Busayri rek nga gis gaa yi tàmbali wàcca caj. Waaye sëriñu Limaamul Busayri sax xanaa Seydi Hadj Malick du moroomam, dañu bokkul lu ñuy wax.
Dëgg la.
Fañ leen maye sax du benn. May way sëriñ bi. Waaw, bàyyil ma nuyoo parce que c'est mieux quoi. Non wallahi parce que waaw kay ñi ngi wax dëgg Yàlla alhamdulilah.
ولقد غدا بين الشيوخ يعلو على جوزاء ودبرا.
يا من
والله
يا ترجمان العلم والقرآن.
رضيت بك الأيام يا حاوي المعارف والفتوح عارف الرباني ولقد غدا بين الشيوخ مقامه يعود على جوزاء الحاج منصور سي مالكنا ولقد غدا بين الشيوخ مقامه.
Xool dafa mel ni dañ ko ni waaye Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour, yow nekkoon nga ak Seydi El Hadj Malick? Mu ni naam, nekk nañ, waaye kay man am na lu ma xam ci moom. Ñu ni ko lan nga xam ci moom? Mu ne xam naa ni de sëriñ si liñ koy bari bari bari, boo leen dee natteeg Seydi El Hadj Malick dafa mel ni ngay natte juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf ci dandante.
Laa ilaha illallah.
يعلو على جوزاء والدبران.
Waaw, loolu la rek.
يعلو
Sidi xool na
Waay Maodo.
Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
والله ما أبقيت بابا مدخلا إلا فتحت مخالف الشيطان. والله ما ضيعت عمرك بائعا بل مشتراك روائد الأديان. شيخ الحاج مالك رضيت بك الأيام يا حال المعارف والفتوح عارف الرباني. يا ملجئي يا مركزي يا موئلي يا جنتي من غير ما يغشاني. فلقد غدا بين الشيوخ مقامه يعلو على جوزاء دبرا.
يا موضة وبعلمي وببذلي نال المقام وعدلي بسر والإعلان وبعلمي وببذلي
على المقام
ووعدلي بسر والإعلان وبهمة سباقة وعزيمة كالسيف تقطع حادثا حدثان حبيب دم ولقد غدا بين الشيوخ
مقامه
يعلو على جوزاء
يا مدمع الأبصار موضوع علم الهدى ترجمان العلم والقرآن موضوع يا حب خير الخلق يا سعد الورى والمرتجى للشدائد الأزمان موضوع رديت بك الأيام يا حاوي المعارف والفتوح يا عارف الرباني.
يا
شيخ سيد الحاج مالك قد جئت والسودان في تيه الهيام وأبحر العصيان والطغيان فهديتهم لصراط ربك ولنا حتى تدعوا بعناية الحنان.
كم عابد زايد كم عالم ورع كم سالك واصل لولا كما كان
كم
كم تنصر العلم،
كم تقري
كم تقري الضيوف،
كم ترضي الإله،
ترضي الإله، وكم أسرت شيطان
الشيطان. موضوع
كم زلت، كم عزت، كم بشرت، كم ولكم، كم كم وكم، ثم كم أرسلت خيرا.
كم زلت، ولقد
شيخ عالم متورع
على استقامة بالإله
dëgg la.
عين الشريعة
شريعة والحقيقة إنه
يهدي المريد
خازن الأديان سامي المقام وعمدة العلماء بل تاج العلا وكما اعتلى القمران.
أيوة هو ذو فضل وارق
وطريقه
لم يخشى السالك
من الحيران. موضوع وهم المريد وهو سعد المريد
كم هداني إلهي
إلهي من الأبدان. ذاك ابن عثمان الكريم المرتدى شيخ المشايخ منبع العرفان.
سيد الحاج مالك سي ذاك ابن عثمان الذي صار الورى lu mu indi بسياسة وسماحة أمان.
والله
سيد الحاج مالك سي ذاك ابن عثمان الذي سعد الورى بسياسة وسماحة وأمان ولقد غدا بين سوق مقامه يعلوم الجوزاء
Wooy Maodo.
الله تعالى عنه.
Lillahi darruk min cheikhin yadullu ala wooy Maodo qawlan wa fi'lan ya ibna Usmana siyaadina ma Maodo asnatu zuhri yow Maodo ilayka ad-dahru mu'tamidan wala ubali bima nawlaaka udwana wooy Maodo bazalta maalan
من شيخ وعلما
فقير بذلت علما هاديا لجول يا ابن عثمان موضة مدرسا
كل علم
كان
مندرسا
بين المدارس
سودانا وسودانا
الغدا بين الشيوخ
مقامه.
Ah, moom kay kéemaan la.
Macha Allah.
Waaw, mais baax na ndax neex na.
Wallaay neex na, neex na lool.
Affaire bi moom bu neexee rek baax na.
Wallaay neex na de.
Waaw, te neex na, jub na.
Wallaahi.
Ah waaw. Neex na, jub na. Yàlla xam na ko wallaay.
Wallaahi.
Sidi, jërëjëf.
Macha Allah.
Yàgg sama gaa yu baax yi, yàlla na leen Yàlla gën a taxawu.
Wallaahi.
Yàlla na leen Yàlla gën a yëkkati. Ndax ni ngeen di yëkkatee waxu nitu Yàlla yi ca kaw, fokk Yàlla yëkkati leen.
Wallaahi dëgg la.
Loolu la chak.
Wallaahi.
Wax bi nii bërigo ci kii la rek, mbartal ñun dañ ciy teg nii suñu loxo rek. Suñu wax bi loolu la ci rek.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Bu ko Defee nag dama doon nuyoo rek. Su ma nuyoo rek nag da ngeen may ñu tënk émission bi, dégg nga? Mu jeex.
Waaw, incha Allah.
Waaw, dégg ngeen.
Nuyool Ahmed.
Parce que Sidi xol xam nga tey nag waxul yaa imaam al gharb. Waaw, iqdi. Waaw kay, il faut que daaj boobu mu ñëw tuuti. Parce que nag waaw kay, moom la ñuy tëjee affaire.
Waaw, boo nuyoo rek mu indi.
Waaw, dégg nga, parce que nag mënuñu ñëw ci jotaay bi te duñu nuyu xalifa bi, muy suñu maam. Parce que nag wax dëgg Yàlla, lépp moom la.
Dëgg la.
Waaw, lépp moom la. Bu ko defee kon ñu nuyu ko bu baax, ñu ziyaara ko, muy suñu baay, suñu maam di Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Di ñaan sama borom Yàlla mu dolli ko ay at, dolli ko ak wér.
Amiin. Amiin, amiin.
Insha Allahu.
Amiin.
Ñaan itam sama borom Yàlla ci doole wilaaya Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu, bur Yàlla dolli ko quwwa ruhaniya.
Amiin, amiin.
Ba lim daat yi nga xam ne mi ngi koy talaqi min hadratil xatmi Mawlaaya Ibn Abbas Ahmad Tidiane Chérif al Hasani, Yàlla buur may ko tawfiq bu mu ko lintisaare ci arwaaxul muridiina yi ak muraaduuna yi. Yal na ko Yàlla defal loolu. Nuyu bu baax itam fa tabarakallahu suñu baay, waaye suñu lépp moom laa doon wax léegi. Wax dëgg man mënuma sori ci moom ndax ni mu demee la quoi.
Dëgg la.
Muy Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo. Waaw, maa ngi gis ci xasidaam bi mi ngi ciy wax ay façon wax yoo xam ni am na koo xamante ni bii nii wax dëgg Yàlla ku ko def moroom xamoo li xew.
Dox nga dëgg. Dëgg la.
Ku ko def moroom xamoo li xew. Dañ laa war a woo ba nga ñëw ñu xamal la tuuti ci li xew. Moo tax man tam may bëgg des fois di xamal gaa yi li xew. Waaw, mooy waral wax bi di wow. Ñu baal ma.
Wallaahi.
Ñu nuyu ko bu baax, ñu ziyaara ko bu baax, Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo, ñaanal ko sama borom Yàlla moom itam mu dolli ko quwwa ruhaniya, Dolli ko ay at, dolli ko ak wér, insha Allahu taala.
amiin amiin. Amiin.
Ñaan itam suñu baay Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz, nga xam ni moom dafa yéeme rek góor googu. Suñu baay la, suñu wëllëre la.
Wallaahi.
Waaw, man li may wax xam naa ko. Mu nekk koo xam ni comme ni ngeen koy waxee noonu la demee. Xam nga da ngeen di faral di wax ni Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz moom mooy le recteur de l'université de Cheikh El Hadj Malick Sy radiyallahu anhu. Dëgg la kay, parce que Mam Maodo yorul woon daara. Ban daara? Ñun ñii ñoo yor ay daara. Ah waay, daara yi lan? Cheikh Malick dafa am jotu daara.
Lu mu yoroon?
Ok, loolu mooy wax bi. Cheikh Hadj Malick ay université la yoroon. Cheikh Hadj Malick daawul jàngale gone.
Waaw, nga dëgg.
Ah.
Wax nga dëgg.
Foo ko gis?
Waaw, wallaahi wax nga dëgg.
Cheikh Malick mag ñi jàngi woon ñoo ñëw mu jàngal leen.
Dégguma la nga ne.
Mag ñi xanaa dégloo mudarrisan kullu ilmin kaana mudarrisan wala yow tam loo bëgg baynal madaarisi bii baadan wa sudaana.
La ilaha illallah. Maanaam mag ñi jàngi woon.
Ñoo ñëw mu jàngal leen.
Est-ce que
Ah waaw, loolu kay wax ju leer la.
Nañ.
Wala du loolu? Très bien. Bu ko defee kon fa tabarakallah ñu nuyu bu baax suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz. Moom mooy le recteur de l'université. Xam nga lu tax? Maam Maodo radiyallahu anhu dafa ngeen baal ma ci waxin wi, samp ndëndal xam-xam, foore ko mboole xeeti fànn yi, ba pare ni moo ngi ku ci am loo sikkal ñëwal. Xam nga mooy lan? Mooy li mu wax ni ndeysaan, dimbali leen ma waay, ñaareelu buntu ba ci xilaatu dahab, yaa gaa'isal lil asdaafi.
غائس البحر
عندي أصداف بها درة أعلى من الجلم.
Yaa gaa'isal bahr la wax, lil asdaafi indiya, indiya.
عندي.
Kooku zarfu makaan la. Ah, indiya moo tax gis nga kaay ma wax la ko, ah, lu ne boo ko bëggee da ngay dem ba fam ama. Wa shim buruq al maali fi maxaayiliha bi naadiri al qalb tukfa muunat al alam. Waaw, lu ne boo ko bëggee da ngay wut fa mu am, mënoo seenu melax di sëgg ci suuf.
De mënta ne.
Caaxaan ëppatu ko. Maodo daf ni yaa gaa'is al bahr, bul wax yow mi xuus géej. Ah, xaaid ak gaa'is hunaaka farq.
Ah bon? Al farq.
Waaw, xaaid mooy kuy xuus, gaa'is mooy kuy nuuraan.
Nuuraan.
Waaw, yaa gaa'is al bahr, yow mii nuuraan géej, lil asdaaf yi ngir mën caa am ay moom la ñuy wax sadaf, mooy mbubb yi ëmb wurus.
Waaw.
Moom la ñuy wax sadaf ci wolof. Moo doon indiya, wax bi leerul.
Indi waaw, leer na nañ.
Waaw, dañ ko mën a gën xam boppam. Duñu bàyyi yi ñuy def.
Wallaahi wallaahi. Te du ko Déedéet.
Mam Maodo mënuñ ko gën xam boppam di. Yaa gaa'is al bahr lil asdaaf ba pare ni indiya.
Leer na nañ.
C'est-à-dire moom il avait un courage intellectuel.
Indiya nekk na fi man Maodo. Loolu du fëgg dënn de.
Déedéet.
Nawu min ashukr wa amma bi ni'mati rabbik fa haddith.
ahadis
Ah, loolu moo tax mu ne indiya nekk na fi man. Lan moo ne fi man? Xam nga daf ni yaa xaa'is al bahri lil asdaafi, mu ne indiya asdaafun. Attention, xam nga inda naam zarf la, waaye zarfu ju laaf yaayi mutakallim ji la, muy indiya. Benn beneen bi ci tegu inda xarfu jar la. Beneen bi ci tegu, foo fekk ñu jiital ci waxi ni arab xarfu jar, dafay xasru wax bi, maanaa daf koy tëj. Xam nga boo nee lillahi ma fi samawati wa ma fi l ard, bokkul ak nga ni ma fi samawati wa ma fi l ard lillah.
Dëgg la, dëgg la.
Su boobaa ci prix mi ci nga koy xame. Xam nga boo nee lillahi aji sax la di ñeel buur Yàlla, dañ ci boole dongu nag, dongu nag ma fi samawati wa ma fi l ard.
Nuqtatul intihaiya.
Gis nga ko de, ifadatul xasr la. Bokkul ak tey nga ni maa fi samawaati li nekk ci asamaani juróom-ñaar wal ard ak suufi juróom-ñaar lillahi aji sax la di ñeel buur Yàlla. Aha, hunaka farq. Te moo xoolee Maodo moom buy wax, wax yi ni muy leere dafa ëpp. Yaa gaayis al bahri lil asdaafi, ba pare ni indiya fi man dong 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 la nekk asdaafun, xeeti fànni xam-xam yoo xam ni raw nañu wurus ci piire. Gis nga wax bi? Waaw, loolu kon kooku xam nga samp na ndëndal xam-xam.
Dëgg la.
Moo tax kooku mag ña jàngi ñoo ñëw mu jàngal leen. C'est-à-dire loolu nag mu ëlëm gaa yi. C'est-à-dire xam nga problème gaa yi lan la? Mooy Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mag ñi lu ñu doon def ci moom.
Waaw, mag ñi doon jàngal.
Waaw.
Dañoo jàngi woon ba ñëw.
Waaw.
Lu ñu doon def ci moom. Man ba léegi maa ngi ko laaj sama xel.
Non. Non, ak it boole ci Seydi Hadji Malick bari na ci mag ñi ñoo xam ne moom mayu leen werda. Loolu tam boole ko ci. Maanaam njëkkeewuñ jël wirdi ci moom. Léegi loolu indi ci moom.
Lan la?
Waaw. Ah déedéet, du problème fecc li. Ah luy loolu.
Waaw, léegi wax ñu.
Ok, loolu moo gën a yomb.
Ok.
Ok.
Jërëjëf.
Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu mooy xutbu jamono bi. Soo ñëwul doo am.
Daa moo jeex tàkk.
Moo tax foog boo ñëwul doo am de. Loolu moo tax.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ñu ñëw. Dégg nga wax?
Wallaahi.
Loolu moo waral Sëñ Haaji radiyallahu taala anhu mu taxaw ni ko nag man maa di soldaar bi nga xamante ni bii ni képp ku mën a wax bu ñëwee dina xam ni maa ko dàq a wax, ku mën a ŋàññi bu dikkee aslaytuhu bi qawaaf, nu mu ko waxee sax ca déedéet déedéet, bopp bayit bi, wa man yaqul fiika qawla suui muntaqidan aw aslaytuhu bi qawaafi dammi niiraana.
بعدما غبت.
Waaw Sidi, yow itam.
منبسط لنا بفيضك والتيسير مسرورنا فرض على الابن شكر الوالدين ومن والد يا أستاذ سنديد
Waaw.
لنا بفيضك
بفيدك محمد منصورنا لنا بفيدك والتيسير
منصورنا لنا بفيدك.
بفيضك
محمد منصورنا لنا بفيدك
التيسير مسرورا.
Après léegi sëñ Babacar, après ngeen di xool ci seen biir programme rek incha Allah.
Waaw.
Bu nekkee dina fi xaj.
Waaw.
Ñu xool après nu ñuy defee benn spécial Seydil Hadj Malick.
Radiyallahu taala.
Boo xam ni dañuy waxtaan, lii du waxtaan ci Seydil Hadj Malick.
Dëgg la.
Lii ay terme de référence la.
Dina am incha
Yoo xamante ni bii nii waxuma ay waxu dina am, nañ ko def.
Allah. Day am, day am, moo tax ma naan dina am.
Waaw kay, très bien.
Incha Allah dina am.
Ndax xam nga lu tax? Dafa am koo xamante ni bii ni jamono bu nekk ni ñuy waxee ci moom man neexuma. Neexuma ni ñuy waxee ci moom. Man neexuma. Xam nga ni ñuy waxee ci moom, bu ma koy wax sama bopp laa ci jiital de. Mooy dañuy toog naan Maodo kenn du ko xam. Nañ ko wax. Kenn du ko xam rek, kenn du ko xam rek. Ay majhulul umma maj ila mata. Waaw, d'accord, c'est un inconnu de la nation. Mais l'on doit le connaître. Et que mu pour ñu xam ko foog ñu jàngale ko. Te mënuñ ko jàngale lu dul li ñu wax ci moom, moom mu wax ko ci boppam, mbaa boog moom mu bind ko bàyyi fi son œuvre.
Sëñ Malick radiyallahu taala anhu, stock intellectuel bi nga xam ne bàyyi na ko fi, stock spirituel bi mu fi bàyyi, stock moral bi mu fi bàyyi. Mais sëriñ bi loolu nga nekk fii nii rek di ko wóoy rek jamono bu ne di ko romb. Nañ toppatoo yaa ghaa'isal bahri waay.
Incha allah.
Lil asdaafi indi asdaaf. Benn. Ba pare wëlbatiku daal di ne yaa man atamma, lu mu ci teg?
Xilaaf Faayiqan.
Lu mu ci teg? Faayiqan. Kon xam nga li may wax dëgg la man. Ah waay yow.
Wa kullu fannin lisaanul xaali xaala
Wallaay dëgg la.
Ah.
Wa kullu fannin lisaanul xaali xaala.
Alqil. Waaw. Alqil.
Alqil asa.
Waaw.
Min taysiri ma asura.
Waay waay, mani talqa min
Maam Cheikh Sidi Hadj Malick waxaat fa ni talqa xayral amni wal udami.
Waaw, kooku ca Medina la woon.
Maam Babacar ne.
Waaw, yooyu yëpp baax na. Waaye xam nga dafa di gis nga fi ñu toll nii tembe.
Waaw.
Yàlla xam na ni li Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu doon wax ca benn yaakaar naa réception gàmmu Tiwaawan. Kilifa ya toog, ku mu xool bëgg laa nuyu, gis ki dend ak yow. Ba yàgg mu ni ndeysaan rëbbkat boobu doon xadaas. Mu ni asaaba nii ma asaaba xadaas. Ay Alaaji Abdou Aziz moo dégg arab waaye te bëri xam-xam. Gaa yi ñu bay caaxaan yi. Caaxaan baaxul. Caaxaan da yam yamukaay. Ah wa baax na rek.
Maodo raw doomi Maodo raw.
Waaye moo yooyu duy wooy dëgg la waay. Léegi nag bu ko defee dëgg la de, dëgg la.
Dëgg la kay.
Dëgg la. Gis nga yàlla mooy maye. Sa borom yàlla mooy maye.
Waaw.
Su ko defee nit ñi naw ñu nangu mayuk sa borom yàlla ci jaamam yi. Kon ñu ngi nuyu bu baax suñu bàyyi Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz.
Wallaahi yaa ngi nuyoo.
Waa ci nuyoo yi laa ne man.
Waaw, wallaay.
Nga xam ni moom ah moo ngi noonu de façon am de kenn xamu ko. Waaw, façon bi noonu la. Man damay ubbi parenthèse di tëj.
Dëgg la.
Parce que xam nga jotaay yu mel nii genre maanaam lii université la en fait.
Effectivement.
C'est-à-dire dañuy seet rek nu ñuy laalee ay tomb rek, après bàyyi borom xam-xam yi ñoom ñu développé. C'est-à-dire façon boobu rek lañ koy def. Moo tax tey bu ma nee nañu toppatoo yaa ghaa'isal bahr.
Incha allah.
Nañ ko toppatoo.
Incha allah.
Ana fu Maodo toll ba tax mu ni yaa ghaa'isal bahr lil asdaafi indiya asdaafum biha durra ala min aljalam. Xilaas bi mu ni yaa man atamma xilaasi ba pare ni faiqan duraran. Xanaa dégguloo ala min aljalam biha durra ala min aljalam ba pare ni yaa man atamma xilaasi ni faiqan duraran. Xilaas zahab du moroomu waay wurus. Wala déggoo wax bi? Xilaas zahab bi du moroomi wurus, du moroomi jamaa.
Allahu akbar.
Parce que kim ciy wax la.
Sallallahu alayhi wa sallam. Kum ciy wax?
Yonent yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xayrul urbi wal ajam. Bu ko defee kon ñu nuyu ki nga xam ni moo toog tey ca daara ja, toog ca université ba. Waaw, ndax mu darrisan kulla ilmin moo gis nga Siraaj Malik, xam nga lan moo garaaw ci mbiram? Ah, bul dof dof lu ba jëkk a dajeeg moom de.
Bul dof dof lu
ba jëkk a dajeeg moom.
Boo njëkk
Moom mujj dajeeg moom moo gën a wóor.
Ah, lu tax?
Ah, xam nga ko, waaw, doo bàyyi li ngay def.
Ñii seetaan la bëgg ñu xam ko.
Seydi El Hadj Malick radiyallahu anhu, billahi alladi la ilaha illa hu, bul ngeen baal ma ci waxin wi, dof dof lul xoolal ba njëkk a dajeeg moom rek nga xam. Loolu moo non loolu problème la ko, parce que xamul tax.
Waaw.
C'est-à-dire yàlla ma yàlla baal, mais du question da ngay xeeb kenn.
Dëgg la.
Du question da ngay suufeel kenn.
Dëgg la.
Waaye kenn da la dootul doy.
Dëgg la.
Bu wala déggoo wax bi. Waaw, bu ko defee nag boo jaaree fu nekk nag après garaawul, boo dajeeg mujjee dajeeg moom bon.
Wallaahi nga xam ne dajee nga ak waaja.
Moo tax nga dégg sëñ di naan xool laa yakfiyannaka cheikhun in kaana yumkinu.
Yaa kabna Usmaana.
Baax na foofu.
Mag ñi xam Maodo waay.
Waaw.
Laa ilaaha
Laa yakfiyannaka cheikhun gayrahu ba pare ni abadan. Kañ mu ni in kaana yumkinu luqyaaka bna Usmaana.
Allahu akbar.
Ndax nag hali shuyuuxu wa in jallat maratibahum illa talaamizu id laaqu bnu Usmaana.
Allahu akbar.
Wala déggoo wax bi? Ma firi ko.
Waaw, firi ko kay.
Ok, très bien. Bon, loolu dama koy may xale yi rek.
Waaw kay, may nu ko ñun ko.
Waaw, ñu yóbbaale ko. Ñu yóbbaale ni tey kat waa Asfiyaay dañoo wax ni sëñ Hadi Touré radiyallahu taala anhu mi xam loolu Seydi El Hadj Malick dafa wax ni laa yakfiyannaka, mënulaa doyati.
radiyallahu taala
Dégg nga ko de? Cheikhun, ab sëriñ, gayrahu budul Seydi El Hadj Malick radiyallahu taala anhu abadan mukk ci àddina.
Kañ la la kenn dootul doy sëriñ? Mu ni in kaana yumkinu, walaay bu fekkee nekk na ni jàppandi na. Luqyaaka sax daje booy daje ak Ibna Usmaana. Gis nga maanaam nag loolu nag tamkiin la, tamkiin la. Tamkiin la.
Tamkiin mooy?
Tamkiin moo ñëw gannaaw tawfiq. Parce que il faut nga xam ni tawfiq day ñëw, tamkiin ñëw, tasdiq doog a ñëw. Waaw, yooyu ñooy ànd.
Dëgg la.
Maodo nag dafa amoon xam-xam nag.
Ah waaw, wallaahi.
Façon yii nii daf ci def yu doy waar.
Wallaahi.
Waaw, billahi alladi laa ilaha illa hu. Lu Cheikh Tidiane mënoon ci ay niti jamonoom, Seydi Hadji Malick mën na lu toll ci ay niti jamonoom.
Dëgg la.
Ndax da koo mat xalifa, doy ko xalifa. Wala déggoo wax ji?
Ah kañ.
Lan laa wax? Dama ni Lu Cheikh Tidiane mënoon ci ay niti jamonoom, Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu mën na lu ni toll ci ay niti jamonoom.
Waxaat ko nga ne. Dëgg la.
Ndax da koo donn te mat ko xalifa.
Da koo donn te mat ko xalifa.
Seydi Hadji Malick waaris Muhammad yi la, waliyu mursid la. Moo tax laa yakfiyannaka cheikhun gayrahu abadan. Kañ mu ni in kaana yumkinu luqiyaaka ibna Uthmana. Gis nga bu Yàlla defee tawfiq nga mën a dajeeg Cheikh Al Hadj Malick jamono, mën a dajeeg moom ci ngeen bokk benn gox, Yàlla may la tawfiqu nga mën a dox ba jox ko loxo. Nee na yow moom pare nga ci sëriñ, mënatoo am beneen sëriñ. Mais effectivement nooy amee beneen sëriñ te dajeeg xut bu jamono bi?
Ca dëgg dëgg.
Keneen koo dajal teelu bii ma.
Dëgg la.
Wax bi daa dey. Pourtant dëgg la.
Dëgg la kay, dëgg la.
Xoolal mu daal di ni, xoolal li ci garaaw, mu ni hali shuyuux. Gis nga sëriñ si, d'accord, wallahi man Cheikh El Hadj Mouhamadul Hadi, xam naa ni Yàlla am na ay mayam yu mu jox ay jaamam, mu lan di bari lool. Mu ni hali shuyuux, déet sëriñ si ak liñ koy bari ay may yëpp. Mu ni ba yàgg mu ni wa in jallat maratibuhu, donte seeni martaba ca Yàlla rëy na, jolli na fa Yàlla. Illa talaamisu, du ñu dara lu dul ay donga yu tuut. Kañ islaaqu ibnu Usman, ku ne sëriñ nga fa nga ne boo dajeegul ak Seydi Hadj Malick. Xam nga lan la? Dama lay wax benn affaire nag. Gis nga fu ñuy taal ay projecteur, soo ñëwee di fa jafal sondeel niituwoo, da ngay saboté.
Nga ne nga waxaat ko.
Waaw, waaye dégg nga waaye ay yow.
Waxaat, waxaat, waxaat ko, waxaat ko nga ni.
Maanaam fu ñu xas a taal ay projecteur, yow nga ñëw di fa jafal sondeel, yow niituwoo, da ngay saboté.
Wallaahi dëgg la, wallaahi dëgg la.
Ah wala seetlu affaire bi, seetlu wala leeragul ba tey, bagage yi leerul.
Ah kay, leer na nañ.
Ah, heure bi dafa jeex wala?
Déedéet, jeexut, jeexut, doxalal, doxalal.
Voilà.
Xaajul sax, xaajul sax.
Waaw, très bien.
قطبي
Ndeysaan, ala al aqtaab yi.
على الأقطاب غير مكذب.
Kooku de Maodo ko wax.
إذا كذب النبي فصدقي.
Waaye xam nga lu garaaw? Xoolal li ma wax ci moom Maodo yëpp te sëñ Hadi wax ko te muy dëgg laa wax. Sëñ Hadi daan wax ak ni Seydi Hadji Malick ci xabram, xam nga, xamoon nga lool. Wax ak ni Seydi Hadji Malick ci xabram ni.
Ci xabrom bi.
Lan mooy ci du daan wax ak nii Seydi Hadji Malick ci xabru? Ah, loolu daa yéeme.
Waaw, ñun yéem nañ ñu.
Non, loolu yéemewul, Maodo yéeme. Non, mais yéen tam arrêté quand même. Wala dégg wax.
Nga ni.
Parce que Cheikh Tidiane Chérif, billahi alladi la ilaha illa, sëñ Hadi daf daan wax nii ak Seydi El Hadji Malick radiyallahu ci xabru bi nii, ci xabru bi nii. Loolu kay ñëpp xam nañ ko, loolu moom du lu nëbb, loolu nëbbuwul di.
Dëgg la.
Wala déggoo affaire bi? Sëñ Hadi am na lu Seydi El Hadji Malick jëflante ko, ah, du ma ko tudd nag, man ñeme ñu ma leen ñoom. Am na lu mu jëflanteeg moom, yëf yi baatin la. Jëflante ko ak sëñ Babacar. Sëñ Hadi xaw a mel ni ku fàtte bosam, ñëw laaj ko sëñ Babacar. Sëñ Babacar ne ko wali Yàlla wutal Seydi Hadji Malick di xut bu jamono jox la li mu lay jox, nga ni da nga ko fàtte. Daal di ree reeyam googu. Sëñ Babacar, kooku nag moom.
Ndeysaan, Cheikhul
Moo tax ma gis gars yi, xale yu réew yi xew léegi.
Waaw,
Ndeysaan, di dox ay man nañ wax ci man te yam ci man.
Waaw.
Man Ahmad Fall, nañ wax ci man te yam ci man. Fat buñ ci boolee xalifa.
Déedéet.
Man amul problème. Buñ ci boolee xalifa Malick.
Déedéet, déedéet.
Billahi barke Cheikh Tidiane du jur jàmm.
Chérif radiyallahu taala anhu.
Li may wax xam naa ko. Léegi xoolal, sëñ Babacar daal di ko koy ni ko, ah, yow wali Yàlla xut bu jamono bu toll ni Seydi El Hadj Malick, ah, jox la li mu lay jox, nga ni da nga koo fàtte. Xam nga mag ñi rek. Waaw, noonu noonu rek. Après daal di ni ko, ah, xanaa nga dem ci moom rek ba xam. Te boobu Seydi El Hadj Malick génn àddina.
Radiyallahu taala anhu. Mu ne ko nga dem ci moom.
Ah, nga dem ci, ah, waaw, moo fi nekk.
Laa ilaaha.
Wala déggoo wax bi?
Ah kay.
Sëñ di ñëw ba ci Seydi Hadj Malick daal di nuyoo, Sëñ Malick Diop ñu wax li ñuy wax, mu joxaat ko yeesalaat ndigal li, ñaanal ko mu dem. Ñi xam-xam nañ li may wax dëgg la de, wala dafa rëy.
Ah, man de maa ngi koy doog a dégg moo tax.
Non mais garaawul, non loolu dara moom loolu ci dara, loolu moom lay chey wallahi. Léegi nag xam nga bu waxee ni hali shuyuux wa in jallat maratibuhum illa talaamizu id laaqu bnu Uthmana, foofu ngay xamee ni Cheikh Alhaj Malick radiallahu taala anhu hada alqawla tushiru ila anna Cheikh Alhaj Malick radiallahu taala anhu kaana qutba zamanihi wa farida asrihi kama qaalahu Abal Habibi sajada alqutubi. Gis nga waxiida asrika tayidan, ndax wallahu yuayidu bi nasrihi machiatu la. Bu ko defee kon ñu nuy bu baax ki nga xam ni moo toog foofu ci daara ji.
Waaw, ñu ci nuyoo.
Waaw, xam nga yow fi nga bëgg a dugg nii, ñu da nga bëgg ñu def transition bi direct.
Waaw.
Ca demal, bismillah.
قطبي
Waaw.
على الأقطاب غير مكذب.
Waaw, lu tax?
إذا كذب النبي فصدقي.
Cëm, waxaat ko, waxaat ko.
قطبي على الأقطاب غير مكذب.
Waaw.
ما مولانا.
Waaw.
إذ هكذا أنبى النبي فصدقي.
Baal ma rek, kon baal ma rek ma firi ko. Xam nga Sidi Ahmed Tidiane qasida bi gars yi ñu ngi nañ jox Sidi kii hadiya Sidi Ahmed Tidiane.
Waaw, nañ ko nañ joxe.
Ban heure moo jot nii? Guddi na de ah.
Nekk nii gars yi dañoo Waaw, seen
xaal bay yéex a jug na. Waaw, nañ ko jox, nañ ko jox.
seen Loxo dafa yéex de, numéro baa ngi noonu di affiché.
Waaw, Waxal numéro bi ñaata la?
77
77 548 77 Def leen ci 2 million.
77 40.
Hadiya Sidi Ahmed Tidiane.
Na gaaw.
Waaw, def leen ko ci de.
قطبي
Hadiya Sidi Ahmed Tidiane. Defal ndànk. Xoolal lii may wax. Billahi alladi laa ilaha illa hu, du bakkan de. Ku ci dugal xam ni ah ñoom xam nañ ma di ñoom mos nañ ma tuuti.
Wallaahi wallaahi wallaahi.
Barke Cheikh Tidiane.
Rawal.
Cheikh dees kuy xidmal ci hadiya yi. Te ku ko xidmal ci hadiya loo ko jox mu delloo lu ko Cheikh Tidiane garmi la. Waxal numéro bi 77 548 77 40.
548 77 40.
Def leen ci 2 million. Taalibi Tidiane yéen a ngi may dégg.
Waaw.
Sama gars yi ñu ngi may dégg. Sidi Ahmed lan nga wax xut bi?
قطبي على الأقطاب غير مكذب شيخ.
Waaw.
إذا كذب النبي فصدقي.
Xam nga wax bi dafa am histoire. Maam Maodo radiyallahu anhu, xaw ma kan laa dégg keroog ci borom xam-xam yi mu koy wax. Defe naa est-ce que du sëñ Ali Diagne? Sëñ ah defe naa moom la, sëñ Ali Diagne. Waaw, maa ngi koy nuyu, ku baax a ngi noonu, ku bari xam-xam waay. Sëñ Ali ndeysaan te neex lool.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ Ali ku neex la te ku neex waxtaan Man dama ko bëgg rek.
Wallaay wallaay dëgg la. Wallaahi.
Non, ndax façon am dafa am solo. Il c'est un pédagogue.
Wallaahi.
Bu lay jàngal doon ñëpp te li muy wax da nga koy xam.
Dëgg la.
Day jàll.
Wallaay sëñ Ali.
Waaw, sëñ Ali.
Ñu ngi koy nuyu di ko Macha Allah.
Maa ngi koy nuyu, suma waay la. Waaw, sama xarit la, ku baax la. Waaw, te borom affaire la nag. Li ngeen koy gis noonu.
Waaw.
Dafa mën a nëbbatu rek moom, ay affaire dof dof lu moo yàq mbiram. Waaw.
Day nëbbatu, waaw.
Waaw, dafa non, moom xam na ni moom xam na di. Wallahi alazim kilifa la.
Dëgg la.
Sëñ Ali Diagne kilifa la.
Wallaahi.
Waaw, bàyyi leen ko xel.
Dëgg la.
Kilifa la de.
Dëgg la.
Am na lu ko Yàlla defal. Waaw, am na aslëf ci allahumma. Bëgguma koo catu moo tax ma waxee noonu.
Wallaahi wallaahi.
Waaw kay, bàyyi ngeen bàyyi ko xel.
Incha Allah.
Waaye dama ko dégg keroog mu wax ni Cheikh Al Hadj Malick radiallahu anhu daawul bind lu dul ci circonstance ndax amul woon jot. Loolu maa ngi ko jàngee ci Sëñ Ali Diagne. Ataallamu hadihi al qawla min axi Ali Diagne. Mu wax ni Seydi El Hadj Malick amul woon jotu bind, circonstance moo ko daan tax di bind. Dëgg la. Ah, xanaa gisuloo bi muy wax moom Cheikh Tidiane Chérif radiallahu anhu mu ni qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun Adam alayhi salaam ila nafxi fi suur. Ñi ngi dugal xaalis bi de, Cheikh Tidiane yi ñi ngi koy dugal.
Waaw, ñu ngi dugal, ñu ngi dugal.
Ok.
Ñu ngi dugal ndànk-ndànk. Nañ na gaa yi
Buñ dugal ndànk-ndànk, nañ dugal bu baax.
Waaw.
Dégg nga wax bi, xoolal dama ni Cheikh Tidiane dani qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah. Maanaa xam nga Cheikh Abdul Ghali Chérif radiyallahu anhu moo ñëw ci Seyd Ahmad Tidiane ni ko dama liir ci benn téere, gis fa Cheikh Abdul Qadir al Jilani mu wax ni qadamuhu ala raqabati kulli waliyin lillah, maanaa ndëggoom muy maqaamam ci Yàlla, tolluwaayam ci Yàlla.
Moo tiim, moo sut mboole tolluwaay bu góor Yàlla mas am. Moom Cheikh Abdul Qadir al Jilani radiyallahu anhu, qaddasa Allahu sirra. Cheikh Tidiane yi, ñun nit ñi nettalee wax bi des fois dafay mel ni Cheikh Tidiane dafa weddi wax bi, fekk Cheikh weddi wu ko. Mais li mu wax c'est clair, daf ni qad qaalahu fi zamanihi, kon kay dëggal na ko. Daf ni qad qaalahu, loolu Cheikh Abdul Qadir al Jilani wax man ko waxoon fi zamanihi, ca jamonoom moom. Comme nag ca jamonoom la ko waxoon, valable tul ci jamono bii, seetluwuloo ko. Léegi nag moom Seyd Ahmed Tidiane wax boobu Cheikh Abdul Qadir al Jilani wax te ñu laaj ko ko, moo waral nag mu jóg ni xoolal qadamaaya, sama ñaari maqaam yii, sama ñaari ndëggu yii, muy shariatu ak xaqiqatu. Qadamaaya, sama ñaari ndëggu yii, muy xatmiyatu ak katmiyatu, ala raqabati kulli waliyin lillah, moo sut waaye moo tiim mboole nitu Yàlla yi ci gàttal. Min ladun Adam, booba Yàlla sàkkagul yonent Yàlla Adam, ndax nag qutbul wujudi alladi abda wilayatahu rabbi wa adamu ba bayna almaai wa tiini wa alama Allahu haadina nubuwatahu wa kaana Adam bayna nafsi wa nasam. Yonent bi ak Cheikh Tidiane lañ mënul tàqale. Léegi nag mu ni ci biir loolu moom Sidi Ahmed Tidiane, ba Yàlla bindagul yonent Yàlla Adam ba keroog ñuy wol buftoga, maanaam ba keroog yowmal qiyaama, mboole nitu Yàlla man Sidi Ahmed Tidiane yi maa leen di tëbb, ndax nag ku kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umidda bi qadri ma lahu min fadilati. Aywa, noonu la tëddee. Kullu waliyin, mboole nitu Yàlla yi, kayfa kaana, ak noo mën a nekkee nitu Yàlla ak ci tariqa boo mën bokk.
Ak tarixa boo mën a bokk.
Waaw, yow tam nañ bàyyi caaxaan yi. Kullu waliyin kayfa kaana, wax bi leerul. Bépp mën nitu Yàlla ak noo mën a nekkee nitu Yàlla, min bahrihi, ci géej ak Seyd Ahmed Tidiane gi. Pour yow gan géej la? Attention, kooku du kat miyatu, kat miyatu ku ci naan sa bolox toj ak koo mën a doon. Xaati miyatu la. Moom la Cheikh Abbas Sall di wax naan min bahrihil madadul muufi li jumlatihim li nafxi fi suuri min qaafin ila qaaf. Kooku kat du kat miyatu waa ji, kooku xat miyatu la, baxri bi moom la. Léegi nag mu ni Seydi Ahmed Tidiane noo mën a nekk nitu Yàlla, ñu ngi lay tëbb ca géejam googu di xatmiyatu. Xoolal, moo tax mu ni kullu waliyin kayfa kaana bi bahrihi umid bi qadri ma lahu min fadilati, kam talaa Yàlla nag ngëneel ak mbaax ak maqaam bi nga am ci Yàlla nu toll noonu rek la la Cheikh Tidiane di tëbbee yow. Léegi nag Cheikh Alhaj Malik radiallahu anhu wax boobu Seydi Ahmed Tidiane wax muy qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi min ladun Adam alayhi salaam ila nafxi fi suur, daf ko jël xaraf bu nekk mu tegg ci bayit, def ci ñeenti qasida cey Maodo. Waaw, muy arbaa qasaayid yi. Léegi nag bi ci njëkk moom xam nga xaa daamaaya, xam nga xaaf moo jëkk, moom la Sidi Ahmed di way ne ni qutbi ala al aqtaab.
قطبي على الأقطاب غير مكذب ما مولانا إذا كذب النبي فصدقي.
Te wax bi ni mu ko agencé mooy tax day naqaree yëngal, Yàlla tere nga di ko weddi. Xam nga def ni xut bii mooy man nangu naa man ba pare man Maodo. Nee na Cheikh Tidiane mooy sama xut bu man, moom mooy tëbb ay leer ba pare doog cee teg ne alal aqtaab, Cheikh moo tiim xut bu yëpp. Wala déggoo wax bi? Ndegam Maodo nee nañ hali shuyuux wa in jallat maratibuhum illa talaamidu id laaqu bnu Uthmana.
Kon Cheikh.
Fa kayfa Cheikh Tidiane kon? Loolu moo waral mu ni xut bii Cheikh Tidiane yi mooy sama xut bu man Maodo. Alal aqtaab, Cheikh moo tiim xut bu yëpp ba pare ni gayra mukazzabi, li may wax kenn du ma ci kàccloo ba addinay tukki, kenn du ma ni li nga wax demeewu ni.
إذا كذب النبي فصدقي.
Ñu ni ko waa lu tax? Mu ni is ndax hakada ni ma ko nettalee man Cheikh Alhaj Malik ni qutbi ala al aqtab, ni Cheikh Tidiane moo di qutbul aqtab, moo di yaa aaliya al aqtabi wa nujaba. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu moo tim moo sut qutbu yëpp. Ni ma ko waxee man Maodo, hakada noo nii la ko nettalee annabiyu yonent bi alayhi salatu wassalaam. Kon yow xam nga loo waxu la wax bi dëgg la, waxu la ni man dëggal naa ko, yow mi may waxal laa ni fa saddiqi, dëggalal wax ji, ndax nag la Cheikh Abdul Hamid Tidiane al Misri doon wax mooy dëgg de. Waaw, fa saddiq fa arzaqu lmusaddiqi xulwa wa rizqu lmusiina dunuuna xanaadilu. Demal.
دليل ضليل المنار لاعب نيران تهدي لكل محقق.
Waaw, Maam Maodo nag xoolal daf ni xam nga xaada mu daal di jël deel gi, lu mu wax ci deel gi mu ni Cheikh Ahmed Tidiane moo di dilliilu dilliilin, Cheikh Tidiane moo di manaarun laaxibun, Cheikh Tidiane boo ko jegee niiraanuhu tahdi li kulli muhaqiqi. Xoolal daf ni Cheikh ñi nga xam ni dañoo sànku ci yoonu Yàlla, Ba wëlbatiku banku ba kenn mënatu leen a binkar ñi Yàlla tere di leen gindi di leen teg ciw yoon. Seyd Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu bi mu dikkee ñooñu sànk woon dafa wëlbatiku jàngal leen, xamal leen, gindi leen, waaye yamul ci loolu, daa jàpp ci seen loxo tànkam ak seen tànk mu doon dalil ci ñoom. Moo tax mu ni Seyd Ahmad Tidiane dilliilu dilliilin, moom mooy kii tegtal Yàlla ña sànku woon ca yoon wa.
Munaarun laahibun.
Cheikh, boo jëmee kër Yàlla soloor ba nga fay séen, boo ko jiiñee keneen xamoo li xew moo ma ndax mooy alam ba foofa. Moo tax mu ni manaarun, Seydi Ahmad Tidiane yi mooy sooroor ba ñuy seen kër Yàlla, laaxibun, sooroor boo xam ne doo ko jaawaleeg yeneen sooroor yi ndax soorooru leer la, ndax day xooyi. Waaw, laaxib.
Niraru tahdi li kulli muhaqqiqi.
Cheikh, bëgg gi yonent bi day dëgg.
Dëgg la.
Parce que nag annaar kinaaya anil mahabba. Ah, yaa ko wax léegi. Waaw, wal xubbu kam yaataridul xawma lan. Noo ko waxee ca nuuni yëba ca sëñ Babacar ba. Waaw, fal kam yudhiru aqla salima kama binti thamanin bal ahla wa yashfin. Naam, aywa, ñooñu yi ñuy wax kenn xamul lu mu doon.
Wallaahi.
Dégg nga wax bi waaye.
Dañoo xam li ñuy wax.
Ah waaw, si dañ c'est-à-dire dañu mos ci yëf yi nag. Waaw, yëf yi boo ci mosee rek xam li xew. Waaw, dégg nga, xam nga li may faral di nettali rek, ki yor mburakeem ci biir néeg bi, mëq ci mburaake bi, naan ci ndox mi, mu leer ko ni mburaake la mëq, leer ko ni ndox la naan, génn taxaw ci mbedd bi, dëgg ñaari gaay yi ñuy werante, kenn ki naan ko mburaake amul, ki naan ko mburaake ay illusion la, ce ne sont que des prestidigitations, sufiyanke yi di tappale di wax loolu amul. Yaa ngi dégg? Yow xool te yow ci mburaake mi nga jóge. Est-ce que dañ fa nekk di werante ak yow? Te yow nga jóge ci mburaake mi. Cheikh a ngoog boo ko mosee.
Tahdi li kulli muhaqqiqi.
Cheikh, mbëggeelu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi takk ci xolam mooy sawara wi muy junju. Tahdi day gindi moom sawara woowu ak mbëggeelam googu li kulli muhaqqiqi, ñel képp koo xam ni sëg dëkkmal Yàlla wér na.
Maada taqulu Li sayyidi al-ashaabu saxbu alladi yarjuhu yawma al-maqlaqi.
Waaw, li sayyidin. Saxbu alladi Xaa da xaaf gi dem na, xut bi ala laqtaa bi deel gi dem na, dillilu dillilin miim gi ñëw na. Mu ni moom moo da xoolal, mu ni léegi nag xoolal yow mi sawar làmmiñ mën a wax tey wax di wax lu sa yoon nekkul ak loo xamul dara, di weranteeg ñoo xam ni ba àddinay tukki doo gis ku leen raw mbaa nga gis ku leen gën a ragal Yàlla. Yow moomu lay waxal, maada taqulu li sayyidin asxaabuhu saxbu alladi narjuhu yowma almaqlaqi. Ndax Cheikh Tidiane kat yonentu moo ko waxoon ni ko anta habibi, ah fa kullu man ahabaka fa huwa habibi, anta min al aminin fa kullu man ahabaka fa huwa min al aminin. Ba pare ni ko nag yow Cheikh Tidiane, asxaabuk asxaabi, fuqarauk fuqaraai, talaamiduk talaamidi. Loolu lay wax naan maada taqulu li sayyidin asxaabuhu saxbu alladi narjuhu yowma almaqlaqi. Xoolal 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 richesse bi, tharwa arabiya bi.
Maada taqulu li sayyidi al-ashaab.
Waaw kay, maada
saxbu alladi narjuhu yawma al-maqlaqi.
Waaw, xam nga wa shafiihu fiina fi liqaai wa kulluna siwa alxibbi mawsuufun bi rucbin wa rahba. Doog a dem ci bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin, foofu la dugal ca taiya ba li ñuy tuddee dawru nubuwati wa risalati. Ilahi bi qutbil aarifina imamina rajai wa gawsi lil ilahi wasilati, mu dugal fa dawrul qutbaniyati. Waaye fii xam nga bu muy wax ñan lay waxal? Ñun ñii yor salaatal fatixi. Maada taqulu, yow mi sawar làmmiñ mën a wax tey wax, xam nga wax yi dafa niru lu jaxasoo. Jaxasoowul, maa ngi ñëw, damaa yàkkamti te bëgg a wax ci lu ne.
Wallaahi.
Loolu moo waral nga gis ma def ni ma def noonu. Jaxasoowul de.
Wallaahi jaxasoowul
Ok, fiil bu njëkk ga ma sànni laa bëggul a ñàkk. Ci ñetti dawru yi ma tàmbalee la, ndax dama bëggoon ñu dem ci fala budda min shakwa ila llahi kurbati fa maa liya gayra llahi uluhiyatu taxaw. Fa yaa xayu yaa qayyumu yallah rabbana ilayka tawassalna bi xayril bariyati nubuwatu taxaw. Bi aadama idrisin wa huudin wa yunusin risalatu taxaw. Ilahi bi qutbil aarifina imamina rajai wa gawsi lil ilahi wasilati xitaami nidaamin nag lil wilayati jumlatan qutbaniyatu taxaw. Gis nga affaire bi foofu nag la ñuy tëjee, ah foofu la ñuy tëjee. Su nekkee xaju fi tam après ñu bàyyi beneen, ñi ngi yónnee xaalis.
Ah waaw, am na ñuy yónnee de.
Nañu yónnee hadiya yi Seydi Ahmed Tidiane.
Am na ñuy yónnee. Waaw, waaye nañ gën a bar ndax la nga waxoon.
Damaa guddee lool tey.
Waaw.
Waaw.
Ñaata nga waxoon nañ ko yónnee?
2 million laa wax.
Xaajagul nag, nañ ko nañ.
Waaw, loolu nag day saf xorom.
Waaw.
Waaw, loolu moom day saf xorom, day saf xorom. Nañu hadiyal Sidi Ahmed Tidiane laa wax.
Incha Allah, hadiya.
Radiyallahu taala anhu, nañu hadiyal Sidi Ahmed Tidiane. Nekkul ni Sidi Ahmed la ñuy hadiyal de.
Dëgg la.
Nekkul ni Sëñ Babacar Ñang la ñuy hadiyal de.
Dëgg la.
Déedéet, Cheikh Tidiane yi la ñuy hadiyal. Loolu laa bëgg nit ñi xam ko.
Incha Allah.
Léegi nag Mam Maodo ni maza taqulu, waaye yow mi sa war la meñ mën a wax tey wax rek, yow ana lan ngay wax li sayidin ci sang bii nga xam ni, sang bii nga xam ni, sang bi mooy kan? Si Seydi Ahmed Tidiane. Waay, seetlu la moo tax bi mu gënee jamono 1150 la tombeel. Boo demee Sidi Ahmed Sukayrij mi ngi ko jëlee ci sëriñam Cheikh Ahmed Abdallawi radiallahu anhu. Sidi Ahmed Sukayrij, Abdul Karim bin Nis moo ko jox tariqa Tijaan, waaye bi muy soobu ci yoonu Yàlla, Cheikh Ahmed Abdallawi moo ko soob ci yoonu Yàlla. Bàyyi xel, noonu la tëddee. Ah, affaire dafa doy waar de. Dafa déggoon sëriñam Ahmed Abdallawi daan wax ni Ahmadu Tijaani sayyidul awliyaai wa ahmaduhum lillahi azalan. Ma Maodo ni maada taqul li sayyidin asxaabuhu saxbu alladi narjuhu yowma almaqlaqi.
ماذا تقول لسيد أصحابه صحب الذي نرجوه يوم المقلق؟
Maada taqulu, ana lan ngay wax li sayyidin jëme ci sang bii nga xam ni waxuma la moom, waaye asxaabuhu, xoolal ay àndandoom, ñoom Seydi Hadj Malick ñooñu.
Radiyallahu taala.
Waaw, ñoom Seydi Hadj Malick ñooñu. Waaw, mooy ay àndandoom.
Waaw.
Ñoom àndandoom yooyu, asxaabuhu ay àndandoom moom sang boobu di Cheikh Tidiane, saxbu lladi ñoo di àndandooy ka nga xam ni narjuuhu, nun nit Yàlla yi, ñun doomi aadama yi, ñun jinne yeeg ñépp, moom la ñu yaakaar moom kooku yowmal maqlaqi, bis bi nga xam ne ñépp la seen xel di dem. Kooku kana? Yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax wa shafiihu fii naa nag fi liqaa'i.
وشفيع بنا في لقاء وكلنا سوى الحب موصوف برعب ورهبة.
وشفيع فينا في لقاء وكلنا
سوى الحب موصوف برعب ورهبة. بآدم إدريس وهود ويونس ولوط ونوح ثم حاول لخلتي وداود يعقوب سليمان يوسف وإسحاق إسماعيل إلياس جنتي وموسى وهارون وأيوب واليسع وذا يحيى ثم عيسى الوسيلة كذا زكريا شعيب وصالح تقينا الدارين من كل وحلة ومن آل بيت المصطفى جمع شملنا بأصحابه كشف شداد المهيبة بأقمار بدر يا إلهي وسيدي وبالملأ الأعلى شفا كل غمتي. إلهي يا مولاي بالأرض والسماء وما حوت فلتشفنا كل علتي. لك الخلق يا مولاي والأمر كله ولا تكل أمري لغيرك زخرتي. مشارب أهل الحضرتين لتسقنا أغيب حجاب القلب مع كل قسوتي. مضى الدهر والأيام والذنب حاصل وصاح غراب البيت لمعلم رحلتي. مضى الدهر والأيام والجسم عابد سوى الله والرحمن خالق جثتي.